Lillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, daaira Muqaddamatul Xidma moo fas yéene dellusiwaat ak yéen ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci biir weeru koor gi. Tey jii di 12 fan ci koor gi, di doon ñetteelu jotaayu laaj ak tontu. Ñuy sant bu baax ñi nga xam ne ñoo teew ci biir jumaa ji di topp waxtaan wi, ak ñi nga xam ne ñi ngi ci bitti te topp waxtaan wi te di ko jaare ci jumtukaay yi nga xam ne ci lañuy jottale waxtaan wi. Tey jii nag ñu fas yéene ànd ak Serigne Cheikh Bousso Hassan di imaam yi Guédé ngir mu indil ñu ay leeral ci laaj yi nga xam ne daje na tey jii ngir ñu mën koo baax mbokk yi. Kon Serigne Cheikh dañ koy bàyyi mu nuyoo, su nuyoo ba noppi nag ñu door a dugg ci laaj yi nga xam ne ni war na fi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin, wa ridwanullahi taala ala abdihi wa xadimi rasulihi cheikhina Ahmadil Xadim sil hablil matin. Allahumma subhanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Wa kammilan kulla ma nanxu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaaru ya Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yi teew ci barab bu sell bi ak yi ñuy déglu ci jumtukaay yi déglukaay yépp ak yi ñuy seetaan ci jumtukaay yi gisukaay yi, ñu ngi leen di siyaare yéen ñépp, di leen baalu àq, di leen nuyu nuyoo lislaam bu sell boobu muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo yi ak siyaare yi alxalifatul aam li tariqati muridiya al Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibn Cheikh Mouhamadoul Bachir, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala sàmmal ñu ko, bàyyi ko ci suñu kanam ba mottali ay yéenam yépp ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, liggéeyal lislaam, ñu ànd ko moom. Di nuyu waa daayira bi, di daayiratu Muxaddamatul Xidma, di teg nuyoo bi ci suñu xarit, suñu kilifa Sëriñ Afiya Buso, mu jot ñu ko mboolem ku nekk ci liggéey bi. Di leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax ci boole bi ñuy boole ci liggéey bu sell bi ñu liggéeyu sëriñ bi ci wàllu xam-xam. Di ñaan ñu dara ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa te yàgg ko fee daje te yàgg ci jëriñ. Ni ko Sëriñ Cheikh waxee, waxtaanu tey mi ngi jëm ci yenn ci ay laaj yoo xam ne mi ngi jóge ci yenn gëstukati xam-xam yi ak mbokki taalibe yu am nañ bëgg a xam ci seen mbirum diine, ñu leen ciy tontu kem suñu kàttan. Lépp nañu koy sukkandiku ci mbindum borom xam-xam yi, rawatina lépp loo xam ne sëriñ bi wax na ko ci luñ ciy laaj luñ ci xam, ñu jëm ko sukkandiku foofa ak ci sukkandiku ci al mazhabul maliki bi nga xam ne moom la ñu dénkoon, ñu sukkandiku ci. Kon sëriñ Cheikh, bismillah.
Jërëjëf Sëriñ Cheikh. Kon ñu njëkkee ci laaj bi nga xam ne moom lañu ubbee, mu ne kii dafa faatu bàyyi alal joo xam ne dëgganul te bàyyi na ay doom, muy laaj ba xam alal jooju luy àtteem ci lislaam.
Alhamdulilah sëriñ Cheikh, kooku nga xam ne dafa génn àdduna bàyyi fi alal, bàyyi fi ñu ko war a doon, te alal ji ñu jàpp ne alal ju lewut la, dañuy xool jëmmi alal bi xeetu ñàkk lew gi ban sama xeetu ñàkk lew la. Bu fekkee ñàkk lew ga dafa aju ci àq jëmmi doomu aadama yi, lu mel ne loo xam ne da koo fogoon ci ab jaamu wala mu këfoon ko ci moom wala mu siifoon ko ci moom wala yu mel noonu, boobaa alal ju mel noonu dañ koy delloo ci li mu ko jële woon, kenn sañu koo miraas. Bu fekkee ne ñàkk a dagan ga mi ngi jóge ci anam bi ko doon fàggoo, nga xam ne da koo jaaree ci anam goo xam ne dañoo tere ko ci fàggoo alal, lu mel ne jaay loo xam ne suñu ko woon a jaay Wala mu liggéey ci barab boo xam ne sañu fa woon na liggéey ba am ca alal, alal jooje bu fi génnee tam lii ëpp ci borom xam-xam yi wax nañ mënees na ko miraas. Am ñu wax ne bu fekkee alal ja day ñi mu bàyyi ginnaaw am nañ kàttanu mën a demal seen bopp ci dul alal joojee, kon li gën mooy alal joojee ñu jël ko dugalaat ko ci luy jariñ mbindeef yi, lu mel ne sarax ko ñu ñàkk ak defar ci ay barab yoo xam ne dañ fi mën a fajoo ak lu mel ne fa fi ñu mën a jànge ak xeet yooyu daal nga xam ne dañuy tuddee al masaalihul aamma. Bu fekkee seeni borom am nañ kàttanu mën a yor seen bopp, kon alal yi ñu jëmee foofu moo gën. Bu fekkee nag néew nañ doole ba aajowoo jëmmi alal joojee, kon mën nañ koo jëfandikoo mu mel ne sarax ci ñoom, te ñu meraas leen ko waaye ñu def ko ci seen xol loo xam ne ab sarax lay doon. Kon daal alal ji lañ njëkk xool ban xeetu alal la, door a xam àtte bi ci aju. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii tamit day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne day tukki te wàññiwu ci julli gi, mu ne ndax kooku bu ko àjjuma fekkee ci biir tukki bi war na koo julli wala déet?
Waaw sëriñ Cheikh, laaj boobu dafa mel ne dafa nekk ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi mi ngi aju ci julli kuy tukki. Kuy tukki nekk ci tukki boo xam ne lu dagan la, dagan la ngay def lu dagan la, te diggante ba ngay tukki mat na li ñuy wax masaafatul qasri, muy 70 kilomètre ak benn. Kooku liñ sunnaal ci yow mooy julli goo xam ne ñeenti rakkaa la, nga wàññi ko def ko ñaari rakkaa. Julli goo xam ne nag ñaari rakkaa dong la muy suba, nga bàyyi ko noonu, julli timis tam doo ko wàññi. Loolu mooy sunna ci yow nga wàññi julli ga. Ba àgg na sax boo demoon ci barab fekk fa ilimaan yoo xam ne moom fa la dëkk daa war a matal, la gën yow mooy nga beru julli sa ñaari rakkaa ndax nga mën a jëfee sa sunna. Ndax boo toppee ca moom roy ca moom doo mën a jëfee sa sunna. Teewul nag boo àndee ilimaan ji julli sa ñeenti rakkaa wala nga beru julli ñeenti rakkaa du tee baax na, waaye wuute nga ak li la santoon ci sunna. Li ci ñaareel bi mooy julli àjjuma gi. Julli àjjuma tam dafa bokk ci ay sartam li tax mu war nit ki, bokk na ca mu bañ a nekk ci ab tukki. Kon koo xam ne yaa ngi ci ab tukki, julli àjjuma wàcc na la. Teewul nag boo àggee ci barab boo xam ne jumaa dafa am nga julli àjjuma je, kon tisbaar ja wàcc na la. Waaye boo beroo julli tisbaar it amoo bàkkaar ku julli àjjuma. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Ahsanallahu ilaykum. Kii day laaj mu ne ndax àjjana ji nga xam ne ci la Aadama alayhi salaam nekkoon mooy àjjana ji nga xam ne moom la Yàlla dig ñu ko ragal bu ëllëgee?
Waaw sëriñ Cheikh bi ëpp ci ulama tafsir de bi ñuy firi wa yaa aadamu uskun anta wa zawjukal janna, baatub àjjana boobu ñu ngi ko firee jannatul xuldi. Boo demee ci safatu tafasir bu as-Saabuni yi, jannatul xuldi la ko firee. Kon nag jàpp nañ ne kon mooy àjjana yooyu nga xam ne tam koo xam ne yaa ngi nar a texe foofu la suñu borom di yóbbu, muy lenn ci àjjana yi. Ndax àjjana xeet yu bari la, bokk na ci jannatu jooju ñu tudde jannatul xuldi, waaye am na yu ñu tudde jannatul firdawsi ak yeneen xeeti àjjana yu am. Waaye li ulama tafsir lëngal daal mooy àjjana joojee mooy jannatul xuldi.
Sëriñ bi, kii day laaj ci Alquran ne laaya ji la bëgg ñu leeral ko maanaam mooy lan: innama mathalul xayaati dunya kamaa'in anzalnaahu min as-samaa faxtalata bihi nabaatu al-ardi mimma ya'kulu an-naasu wal an'aam, balaa ji jeex.
Sëriñ Cheikh, aaya boobu de mooy aaya 24eel ci suuratu Yunus. Suñ borom nag ci joxe misaal ci àdduna ak taaraayu àdduna ak ni mu gaaw a jeexe, di ko nuróole gàncax boo xam ne daa sax ci barab ba naat lool, bari ay meññet lool yoo xam ne nit ñi mën nañ caa lekk, bàyyi mi mën caa lekk, mu naat lool, seeni borom am yaakaar ca tool yooyu lool ba seen xel dal ci, waaye amuñu lu mun rek ñu xëy bis fekk mu wow koŋ, mel ne dañ koo góob lépp ba dara des fa. Suñ borom di nuróole dundug àdduna ak ni mu mën a gaaw a jeexe ak lu mu rafet rafet ak lu mu taaru taaru na muy gaaw a jeexe, mu nuróole ko suuf su mel noonu nga xam ne Daa naatoon lool lool, ñëpp amoon ci yaakaar, mu xëy xëy rek boo koŋ mel ni dara du fa sax. Mu ne àdduna kon noonu la mel. Wa suñ borom sax am na yenn aayaat yu mel ci Alxuraan yoo xam ne defaat na ay misaal ci nuróole suuf su naat ak àdduna. Bokk na ci loolu masalan aay bi wax ci suratul kahfi: wadrib lahum masalal xayaati dunya kamaa'in anzalnaahu mina as-samaa'i faxtalata bihi nabaatul ardi fa asbaha hasiiman tadruuhu riyaah wa kaana allaahu alaa kulli shay'in muqtadira. Foofu xam nga fi nuróole ba tey dundu àdduna ak suuf soo xam ne ndox mu wàcc jóge ci asamaan wàcc ci suuf naatal ko lool ba ñëpp am ci yaakaar, amuñu lu rek ngelaw lu bare bare jaar fa daal dana gàncax gépp. Boo demee ci suratul Zumar tam ñu ngi koy nuróolewaat ba tey nuróole bu mel noonu. Moom lay wax ne: alam tara anna Allaha anzala mina as-samaa'i maa'an fasalakahu yanaabii'a fil ardi summa yaxruju bihi zar'an summa yuxriju bihi zar'an muxtalifan alwaanuhu summa yahiiju fataraahu musfarran summa yaj'aluhu xutaaman inna fi zaalika la'ibratan li ulil absaar. Nga xam ne inna fi zaalika li zikraa li ulil albaab. Aaya boobu tamit fi nuróole gàncax gu naat lool ak àdduna, di wax ne ngay gis gàncax gi génn, tool yi rafet lool, ñu xëy xëy rek mu daal di boo koŋ dara dafa nekk. Yooyu yëpp ba mu waxee nag teg ca ne borom xel yi nag ñooy settantal yu mel noonu di ci jàngee àdduna mu bari leen bañ leen a war. Kon aay boobu nekk sootu Yunus, li ci suñu borom jublu rek mooy mbindeef yi fàttaliku ne àdduna ji lu gaaw jeex la, lu mu naat naat ak loo bari bari alal ak lu mu bari bari ay xéewal, da ngay xëy xëy rek bàyyi fi xéewal yi dem, baa xéewal yi bàyyi la fa dem. Kon nag jërul muy dox sa digganteeg sa borom ak li war sa digganteeg moom ci xeetu jàmm ak li war sa digganteeg mbindeef yi ci rafet rafetal. Wallaahu mustaan.
Kii day laaj mu ne lan moo tax saar bi ñuy wax at tawba amul bismillahi rahmaani rahim?
Waaw sëriñ Cheikh de loolu ay riwaayaat yu bari ñëw na ci yoo xam ne ulama tafsir andi nañ ko. Bokk nañ ci li ñu wax ne Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma mas naa laaj Sayyidina Ali radiyallahu anhu karrama wajhahu ne ko li tax binduñu ci njëlbeenu Baraa bismillahi rahmaani rahim. Sayyidina Ali tontu ko ne ko bismillahi rahmaani rahim kóolute la, koo ko wax mel na may nga ko jàmm, fas yéene nga seq ak moom jàmm. Te sootu Baraa dafa wàcc ngir dog diggante jullit yi ak yéefar yi, rawatina yéefar yi nekkoon na ay naafeq, mu bëgg a dox seen diggante ba dootuñu seq jullit dara. Moo tax kon ñu koy tudde aayatu sayfi wala sootu sayfi, nga xam ne suñ borom da ciy santaane jullit yi ñu jàmmaarloo yéefar yi ak munaafiqoon yi ba lépp lu ñu seq ba ñu seqate ñoom lan lu dëgg. Loolu tax ñu ne amut basmalatu. Am na beneen riwaaya bi ci ñëw boo xam ne Sufyaan ibn Uyayna moo ko solo, wax ne binduñu ci njëlbeenu baraatu bismillahi rahmaani rahim, ndax wax bismillahi rahmaani rahim yërmande la, te yërmande ci xeetu kóolute la, maanaam xeetu nit dalal na xelu nit ki la. Te sootu baraa dafa wàcc ci naafeq yi, te naafeq yi amul lenn lu ñu war a yërëme, amuñu lenn lu ñu war a dox suñu diggante ñoom lu daggante ñoom. Ibnu Kasir radiyallahu anhu lim lëngal ci tafsiram bi mooy ñàkk andi bismillahi rahmaani rahim, li tax ñu def ko mooy dañ ko royee saxaaba yi, ndax bi ñuy bind li ñuy tudde al mushaful imaam, muy téere bi nga xam ne ci lañ daan sukkandiku, mushaf bi mag bi ñu daan sukkandiku, binduñu ci woon bismillahi rahmaani rahim ci njëlbeenu sóoratu Baraa. Loolu dañ koo defoon ngir royee ko Seydina Usmaan Ibnu Affan radiyallahu anhu. Te Seydina Usmaan Ibnu Affan bañ ko laajee li tax bindoo Baraatu ci mushaf sa mushaf bi, dafa wax ne Baraatu day muy sóoratu Tawba li muy nettali li ci nekk ci ay xibaar ak ay dig ay atte ak mbir dafa nuroog atte yi nekk ci sóoratul Anfaal. Ma jàpp ne dañuy wenn saar, te it yonente bi alayhi salaatu wassalaam nekk na ba jóge fi te leeraluñu ba xam lan faal saaru boppam la, sóoratu Tawba ci saaru boppam. Loolu tax ma bàyyi ko noonu dox defum bismillah seen diggante. Al imaamu Samaxsari yu ci tafsiram yi ñu tudde al Kashaaf daa wax ne saxaaba yi dañoo wuute woon ci sóoratu Tawba.
Ndax daa bokk ci suratul Anfaal wala saar wu beru la. Wuute googu nag moo waral buñ daan bind kaamil bi agsi foofu dañuy bàyyi as ndiggante. Buñ jeexalee Anfaal dañuy bàyyi lu mel ne xaaju bind aw wala aw bind bañ faa def dara mu nekk ak faraax, ñu door a commencé baraatu. Mu ne li tax ñu bàyyi faraax boobu muy loolu nga xam ne diggante loolu boo xam ne binduñu ci dara te suule wuñu rëkk rëkk, dañ caa jublu bëgg a jëfandikoo ñaari wax yépp. Ndax bu dee saxaaba yi nga xam ne wax nañ ne wenn saar la, kon maanaam lañ waxoon wéeru nañ ko ndax doxale wuñu seen diggante bismillaahi rahmaani rahiim. Bu fekkee ci waxi saxaaba yi nga xam ne dañoo jàpp ne ñaari saar yu bokkul la, moom it kon diggante suñu bàyyi seen diggante bañ faa doxale dara, bañ faa bind dara, mel na ne kon xaw na leen tàggale. Nga xam ne fexe nañ ba taw dëppale ñaari wax yooyu ci anam googu. Imaamu Samaxsari moom loolu la gis ne moo tax binduñu basmala ci diggante ñaari saar yooyu. Kon daal ay riwaayaat yu bare ci nekk, waaye li gën a wér daal mooy te mooy loolu lañu sukkandikoo, mooy kenn sant bind bismillaahi rahmaani rahiim ci diggante ñaari saar yooyu. Ndax mushaf bi nga xam ne Usmaan ibn Affaan moom la bindoon yónnee ko ci gox yi, amu ci benn bu ñu bindoon bismillaahi rahmaani rahiim ci diggante ñaari saar yooyu, te mboolem rasmu Usmaan yi lañuy topp ci mbind yi. Kon nag loolu mooy liñ ci jot a xam ci tontu, wallaahu musta'aan.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii lay laaj laaya ji suñu borom wax ne summa awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bil xayraati bi idnillah. Muy laaj laaya ji muy tekki.
Sëriñ Seex, laay jooju mooy laaya 32 ci sóoratu Faatir, am ñu koy tudde sóoratul Malaayika. Ci biir laaya jooju suñ boroom subhaanahu wa taala day séddale xeetu Sayyidina Muhammad yi nga xam ne moom la tànn ci biir xeet yi, jox leen alxuraan. Alxuraan jooju nga xam ne ummatu Muhammad Sayyidina Muhammad dañ koy jëfandikoo ci wàllu di ko jàng wàllu xam-xam, di ko jëfandikoo ci seeni jëflante, di ko jàng di ci jaamoo Yàlla. Alxuraan jooju mu leen jox ci leen séddale ñetti xaaj nag. Xaaj boo xam ne daf ko tudde zaalimu li nafsihi, muy kuy tooñ boppam. Beneen xaaj ba mu tudde ko koo xam ne dafa digg doomu, mooy muqtasid. Beneen xaaj ba mu tudde ko saabiqun bil xayraat, koo xam ne day góorgóorlu ci yu baax yi, kenn du ko ca man. Ulamaa tafsir nag bi ñu agsee ci laay jooju tudd nañ ci ay wax yu bare bare ci xeet yooyu. Am ñu wax ne ki nga xam ne moo la tudde az-zaalimu li nafsihi, muy kuy tooñ boppam, mooy kuy mooy Yàlla. Ki nga xam ne moo jiitu kooku lañ tudde ki ragal Yàlla. Ki nga xam ne mooy al-muqtasidu mooy ki nekk seen diggante ñoom ñaar ñooñu. Al imaam al-Hasan al-Basri yi moom nañ ko firee mooy nee na as ki jiitu as-saabiq mooy ki nga xam ne nii ay yu baaxam moo ëpp ay ñaawteefam. Az-zaalimu li nafsihi mooy ki tooñ boppam, mooy ki nga xam ne ay ñaawteefam moo ëpp ay yu rafetam. Al-muqtasidu muy ki digg doomu mooy ki nga xam ne ay ñaawteefam ak yu baaxam ñoo tolloo képp. Mu wax na ñun ñëpp ci ndimbalul suñu borom dañuy tàbbi àjjana. Ibnu Abbas radiyallahu anhu li mu wax mooy ki nga xam ne mooy as-saabiqu bil xayraat, moom ni muy duggee àjjana mooy kenn du ko xisaab, day agsi rek daal di dugg bi doon xisaab. Al muqtasid nag muy ki dugg doomu ki danañ ko xisaab, waaye suñu borom dana ko teel a yërëm, day tàbbi àjjana ci yërmande Yàlla. Moo des nag ki nga xam ne moo doon tooñ boppam, moom it dana tàbbi àjjana rek, waaye ci tinu yonente bi alayhi salaatu wassalaam lay tàbbi àjjana. Te it balaa booba dañ ko téye ab diir ba mujj mu xaw a tiit, xaw a jàq ci boppam, suñu borom door koy tinu ci tinu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bu ñu ko tinoo nag ba mu jàll, ci lay waxe boo jàllee jàngee aay ba ca kanam dana gis fu muy waxe ne alhamdulillahi allazi azhaba anna alxasana inna rabbana la xafurun shakur. Loolu ki koy wax mooy ki nga xam ne moo doon moom lañ tuddee azzalimu nafsahu, azzalimu li nafsihi. Moom bu demee ba génn coono yooyu mu nekkoon jàppoon dootu ci génn, ci lay waxe wax joojale. Kon daal sëriñ Seex, aaya boobu noonu lañuy séddalee al ummatul muhammadiya, muy ay xeet yoo xam ne yu wuute lañ, yu rawante ci xeeti jaamu Yàlla yi. Kenn ku ne nag war a góorgóorlu bokk ci xeet bi nga xam ne ni mooy as-saabiqu bil xayraat. Boo demee ba mu tëla tam nga fexe bokk ci al muqtasidu, te fexe bañ a boole sa bopp mukk, boole sa bopp mukk ci ñi nga xam ne az-zaalimu li nafsihi lañu. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii lay laaj mu ne laaya ji lu taxoon mu wàcc. Suñu borom fi muy wax ne alif laam miim ahasiba Nnaasu an yutraku an yaqulu aamanna wa hum laa yuftanuun.
Sëriñ Seex, aaya boobu mooy njëlbeenu suratul Ankabut. Moom nag ulamaa yi jàngale asbaabu nuzuul liñ lëngal mooy hadis boo xam ne Ibnu Saad moo ko génne, mu soloo ko ci Abdullah Ibnu Ubaydin, mu soloo ko ci Ibnu Umayrin, mu wax ne aaya boobu ñu wàcc ci Ammaar Ibnu Yaasir. Ammaar Ibnu Yaasir bokk na ci ñëkk a dugg ci lislaam, bañ ko daan sonal di ko mbugal ci lislaam, ba suñu borom wàcce woon aaya boobu di wax ne bu leen yaakaar da ngeen wax ne gëm ngeen rek te kenn du leen fitnaal, duñ leen sonal. Koo xam ne woote nga ne daa gëm Yàlla, faaw suñu borom natt la ba xam ne nga wax dëgg la ci wala déet. Ba tey am na beneen riwaaya bu ñëw ne aaya bi ñu wàcc ci mbooloo moo xam ne dañoo nekkoon Makka doon gàddaay ñëw Madina. Mbooloo moo xam ne ay jullit lañu woon, dañu dugg ci lislaam, dëkkoon Makka, ñu bëggoon a gàddaay nag ñëw Madina. Far Yàlla dogal bi ñu demee ba ci yoon wi, waa Makka muy musrikoon yi fa nekkoon dab leen ci yoon wi, am ci ñu sonal lool, am sax ñoo xam ne doon leen a rey, am ci ñu jot a mucc. Bañ demee ba àgg nag la aay bi wàcc di leen xamal ne loolu ngeen def day, lu ngeen def day war ngeen koy bàyyi xel ne faaw day am léeg-léeg, mooy koo xam ne jóg na jëm ci suñu borom subhaanahu wa taala, léeg-léeg mu daje ak ay jafe-jafe ak ay coono yoo xam ne mënu ci ñàkk, mu di ko bàyyi xel ba bu agsee bu mu ko bett. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Ahsanallahu ilaykum. Sëriñ bi, kii day laaj mu ne lan mooy maanaam bi suñu borom wax ne summa tabaa sababa xatta ida balaga bayna saddayni wajada min dunihima qawman laa yakaaduuna yafqahuuna qawla.
Baarakallahu sëriñ Seex, aaya boobu wala ñaari aaya yooyu ñu ngi sootul Kahfi. Bu njëkk bi mooy aaya 93 yi, bi ci des ci aaya 94. Mu nekk ci biir aaya yoo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala da ciy nettali xissatu Zul Qarnayni. Zul Qarnayni dañoo wax ne yahuud yi ñoo ñëwoon ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci hadis boo xam ne Qataada moo ko génne, ci laaj yi ñu daan laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir di ko nattoo ba xam li muy woote ci suñu borom la jóge wala déet. Bokkoon na ci laaj yi ñu ko laajoon maa xissatu Zul Qarnayni, lan mooy histoire Zul Qarnayni. Waaye ba ñu ko laajee suñu borom subhaanahu wa taala moo ko wàcceel aaya yi tontul ko ko, mu tàmbalee ci wa yasalunaka an Zil Qarnayni qul sa'atlu alaykum minhu zikraa ba ca fa ñu waxee fa jamaanaahum jamaa, nga xam ne boo ko dajalee dem na ci 19 laaya yépp di nettali xissatu ba buur bu màgg boobu nga xam ne Zul Qarnayni lañ ko am wooye, te mooy al Iskandar al Maqduni. Ñu wax ne nag buur boobu ñu ngi doon dund ci diggante ginnaaw Seydina Isa ak bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwagul, li ñuy wax fatratu maa bayna Isa wa Seydina Muhammad, foofu la doon dund moom. Mu doonoon buur boo xam ne suñu borom da ko def joxoon kàttan bu rëy rëy, ba bokk na ci buur yi nga xam ñeenti buur yi nga xam ne waxoon nañ mas nañu moom àddina, mas nañu yilif àddina bépp, moom Zul Qarnayni moom dañ ko ci limaale. Yàlla dogal nag mu duggoon def ay tournée, ay raxalaat, ay tournée yoo xam ne kon def ci àddina bi di wër nguuram googu. Mu def ay tournée yu yaatoo yaatu yoo xam ne benn bi daa jëm wetu saw di dox di dox ba nga xam ne daanaka fa mën a yem foofa yem àgg na fa. Nga xam ne dañu jàpp ne foofu sax mooy maxribu samsi ci li ñuy gis nii, boo fa àggee day mel ne foofu la jant bi soyee, donte jant bi moom ni ñu koy jàngee ci xam-xam yi ilmul falak xam nañ ne waxtu ne mi ngi fi, suuf si mooy dox di ko wër, waaye da ngay dem ba dañ daa dem ci sowu daal ba nga xam ne foofa mëntu ko weesu dox wàññi ko jëmaat penku ba sori lool tam ba àgg fa nga xam ne jàpp nañ ne fa jant bi buy fenk foofu lay fenke, ni ko Alxuraan waxee ta'biirul Qur'aan yi mooy matla samsi, ci ni ñuy gis nii foofu la jant bi fenke. Ba mu jógee foofu mu jëmaat wetu càmmooyam, doxaat lu yàgg lu sori lool ba àggaat ci barab yoo xam ne ay montagne yu kawe ñoo fa nekk, yoo xam ne ulamaa tafsir wax nañ ne sax diggante foofu moom ñu ngi jàpp ne diggante Turquie la ak Armenia ak yooyu réew yu ñuy wax Azerbaïdjan, yooyu réew yu nekk ci Asie ci Union soviétique bu njëkk gi, wax nañ ne ci barab yooyu la montagne yooyu nekk. Ba mu àggee foofu nag fa la fekk aw nit woo xam ne nii biñ ko gisee nit ñoo xam ne sax daanaka seen jaxasoo bëriwul doon, waaye li ñu doon wax sax ñu bari xamuñu ko, moom la Alxuraan di wax naan daanaka li ñuy wax sax xam nga laa yafqahuuna qawlan, kenn li ñuy wax nee koo tax xam, waaye moom suñu borom yenke xool na ko mu xam la ñuy wax ñoom.
Bañ ko gisee ñu jàmbat ko ne ko de ayyuhal malik, yow buur bu mag bii de, ñun de dañu dëkk am ay dëkkandoo yu nekk fii yoo xam ne dañoo sonal lool, ñu leen di wooy Yaajuuj ak Maajuuj. Ay doomu aadama lañ, waaye ñu leen suñu borom bindee daal dafa xaw a wuuteeg ni mu bindee nit ñi ci des, ndax dañoo xam ne ci am ñoo xam ne dañuy gudd ba yéem nit ñi, am ci ñu gàtt lool ba yéem nit ñi. Seen façon bind leen Yàlla bind daal wuute naa ni mu bindee doomu aadama yi ci des. Ba noppi ñu boole ci nekk xeet woo xam ne dañoo mën a yàq, nga xam ne ñooñu ñu dëkkaloon dañ leen doon lor lor ju méttee métti, di jël seen lekk seen mbay, yàq seen kii. Am na sax ulama tafsir bi àgg ci wax ne dañ daan jëfandikoo nit ñi, ñu gis mën nañ laa jëfandikoo wala gàncax bu gis lekk. Ala kulli xaal daal aw xeet lañ woo wanoon yàq lañ. Moo tax nag ba buur ba ak seer ci ñoom ñañ dëkkaloon ñaan buur bi ne leen ne ko dañoo bëggoon nga defal ñu barrage sadda, mooy ab barrage boo xam ne day dox suñu diggante ak xeet bii muy Maajuuj wa Maajuuj ba dootuñu mën a lor. Biñ ko waxee loola Zul Qarnayni ne leen man de suñu borom dox ma kàttanu alal du ma mën a defee loolu, kon nag li may sàkku ci yéen rek mooy ngeen dimbali ma ci wàllu kàttanu doole ba mën a tabax sadd boobu ngeen sàkk muy barrage boobu. Ca lañ ko jàppalee ba mu tabax barrage boobee, ñu nekk ci biir Yaajuuj wa Maajuuj nekk ci biir, mënatuñ ko génn, ndax dañoo xam ne barrage bu kawe kawe boo xam ne mënuñu koo yéeg, tey tal na talaay boo xam ne mënuñu koo bët. Foofu la leen suñu borom denc. Ñu wax ne nag la leen tax génn mooy bu ñu demee ba saa di bëgg a taxaw, bokk na ci asraatu saa, muy màndarga yi wane ne bis penc yi bëgg a ñëw, mooy suñu borom day bënn barrage ba ñoom ñoo ñu génn. Xuruuju Yaajuuj wa Maajuuj min alaamaati ashraati saa, bokk na ci màndarga yi wane ne bis penc jege na. Kon daal xissatu Zul Qarnayni wala aay boobu loolu la suñu borom dina fi bu ne suma atba'a sababan, sababan mooy tariixan aw yoon. Hatta izaa balagha bayna saddayni wajada min duunihimaa qawman laa yakaaduuna yafqahuuna qawlan, ba aay bi jeex. Loolu la ciy nettali mooy histoire Zul Qarnayni boobu daje woon ak nit ñooñu dëkkoon ak waa Maajuuj wa Maajuuj, Yaajuuj wa Maajuuj, te ñu sàkkoon ci moom li ñu sàkkoon ci moom mu defal leen ko. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne ndax dagan na ci nit mu bañ a woor ngir ne liggéey bi muy liggéey dafa métti, mënu koo boole ak koor?
Waaw sëñ Cheikh, jumhuurul fuqahaa muy def fu borom xam-xam yi fiq yi daal limaale wuñ liggéey bu metti ci ñàkk yi daganal am dog koor, boole wuñ ko ci, ndax yi dog koor jàpp nañu juróom-ñeent ni mbir lañ yoo xam ne ni benn borom xam-xam tënkoon na ko ci ñaari bayit, waxoon ne wa awaaridu sawmi allati qad yustaqar lil mar'i qad yuxtafar lil mar'i fiha al fitru tisun tustaqar aw tustatar. Wa awaaridu sawmi allati qad yuxtafar lil mar'i fiha al fitru tisun tustatar xablun wa irdaahun wa ikraahun safar maradun jihaadun jawatun atasun kibar. Juróom-ñeent mbir yooyu lañ tënk na wax ne ku ci nekk kum dal am nga sañ-sañu dog koor. Ñenn ñi dañuy fay, ñenn ñi duñ fay. Ci gàttal rek mooy jigéen ju tollu diggante, wala jigéen juy nàmpal, wala kuñ forcé dog loola, wala ku nekk ci tukki, wala ku am tawat yoo xam ne mën na ko boole woor, wala ku nekk jihaad, wala koo xam ne maru métte métte daa dab, wala xiif métte dab la, wala ak mage ci ay at dab la. Juróom-ñeent yooyu daal lañ lim ne koo xam ne amul kenn benn ngànt ci ngànt yooyu sañ ngaa dog. Ñenn ñi dañuy fay, ñi ci des duñ fay. Waaye nag liggéey bu metti moom boole wàllu ko ci. Liggéey bu metti mën nañ ci joxe masalan ñuy liggéey ci lu mel ne ñii ñi di génne or ci suuf si, wala ñi nga xam dañuy liggéey ci tàng wala yu mel noonu, usines yu tàng wala yu daal ak liggéey bu metti daal kenn ku nekk na ko gisee. Waaye mooy liggéey boo xam ne xëy na metti na ba ëpp. Loolu ci fuqahaa yi wax mooy kuy liggéey ci liggéey yu metti yooyu, bu koor gi agsee bis bu nekk na nga koy waajal. Na nga koy waajale mooy def sunna si ñuy wax suxuur, mooy xadd di nga war a xadde, waaj fa séene woor, def ko ci sa xel yéene ko. Boo demee ba ca liggéey ba nag ba ca biir ba mu diis yow gan gan ba mënatoo ko boole koor ga, booba da nga am sañ-sañu dog, nga xam ne dem nga ba ngànt jot la nga door a dog. Waaye doo jekki-jekki damay dog nag ngir dama war a liggéey, te liggéey bi may liggéey day metti, kon naa dog door a dem. Liggéey ba nag ba ca ne ca biir ba yëg ci coon boo xam ne nii diis na ci yow gan, boobaa am nga daganal ne nga dog.
Coono ba nag mën naa am fu muy àgg sax, boobaa dog gi day war ci yow. Bu la wóoree ne boo continuer ci ni nga nekk mën ngaa jëlee ngaañ ci koor gi, boobaa moom dañ lay dog day war ci yow, day war a dog, ndax suñu borom dafa wax ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Nit ki lépp loo xam ne bu ko defee bakkanam mën na caa rot te ma am sagos mën ko bañ a def, loola ma wàcc na ko bu mu ko def. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Kii day laaj mu ne ndax dagan na ci góor mu takk lu ëpp ñeenti soxna?
Waaw Serigne Cheikh, daa mel ne masala moom bokk na ci masala yi nga xam ne nii benn jullit sëñ te taxaw ne xawma ko ab àtteem, ndax siiw na ci biir nit ñi siiwaay boo xam ne daanaka ñëpp xam nañ ko. Tey mboolem borom fuqaaw yi na dëppoo nañ ci ne daganut nit ki takk juróomeelu soxna. Ba xasee am ñeenti soxna fekk bàyyiwu ca kenn ba kooku iddawu ba idda ja jeex, sëñ te takk ab juróomeel. Te loolu ñu ngi ko sukkandiku ci Alxuraan. Alxuraan bi ñuy lim li nga xam ne moo dagan a takk ci sooratu Nisaa, dafa na dana fa fankihu maa taaba lakum min an-nisaai masna wa thulaasa wa rubaa. Loolu dañu jàngal xeetu wàññi ni masna jubluwuñ ci par ñaar ñaar, waaye isnayn lañ ci jublu, maanaam ñaar, wa thulaasa ak salaasa, rubaa. Loolu njàngal lañ ci wax ci niñ ko tëggee noonu, waaye du càggee ne da ngay boole ñaar wala nga boole ñett wala nga boole ñeent, jubluwuñ ci loolu. Loolu borom xam yëpp daal dëppoo nañ ci ne masna ñu ngi ci jublu ñaar, sulaasa ñu ngi ci jublu salaasa ñett, rubaa ñu ngi ci jublu arbaa. Tey sunna dafa ñëw gën koo dëgëral, ndax am na saxaab yi boo xam ne bi mu duggee ci lislaam, ñu koy wax Xaylaan as-Saxafi yu, bi mu duggee ci lislaam daa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko man kat yor naa fukki soxna, waaye Yàlla dogal nañu ñëpp tuub nañu ba dugg ci lislaam, kon nu may def? Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko danga ciy tànn ñeent, ña ca des ñu juróom benn ya nga bàyyi leen ñu dellu ci seeni bokk, seen diggante jeex. Beneen saxaaba tam loolu daloon na ko, ñu koy wax Xays Ibnu Saabit, mooy bi mu duggee ci lislaam yoroon na lu mu juróom-ñetti soxna, waaye bi mu ñëwee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ko ko, moom bi def na ko danga ciy tànn ñeent. Kon daal mboolem borom xam-xam fiq yi dëppoo nañ ci ne maanaam ay soxna ta'addudu zawjaat mënta weesu ñeent soxna ci genn buum. Boo demee bu bëgg a takk keneen nag day jar boobaa ñeent yooye nga am ci koo bàyyi, te boo ko bàyyee nga nekk ba iddaam jeex, booy takk am ñett beneen ñeenteel nga doo takk ñeenteel. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Ahsanallahu ilaykum. Kii day laaj laaj bi sunu borom wax ne wal layli idaa asasa, lu muy tekki?
Waa sëriñ Cheikh, laaya boobu muy tekki te mooy laaya bi nekk 17 ci suur Takwiir. Dafa nekk ci biir aaya yoo xam ne nii suñ borom da cay giñ ne Alxuraan dëgg la. Ma ngi ko tàmbale woon ci falaa uqsimu bil xunnasi al jawaaril kunnasi, daal ne wal layli idaa asasa. Asasa nag ci loxo arabiya ñu ngi koy firee adbara bi zalaamihi, mooy guddi gi mi ngi dëddu ak lëndëm, mi ngi dem ak lëndëm gi. Ba asas dafa bokk baat yi nga xam ne daa am ñaari firi, mën naa firi aqbala, mën naa firi adbara, mën naa firi luy ñëw, mën naa firi luy dëddu, luy dem. Fii nag dañoo wax ne loo xam ne nii day ñëw la, aqbala laylu bi salaami hatta amal kawn, loolu mooy baatu asasa. Boo toppee laaya bi ca mujj muy jawaabul xasam ba la tax suñ doon giñ, mooy li mu wax ne innahu la xawlu rasulin karim, loolu mooy jawaabu xasam ba. Maa ngi giñ ci yi ma giñ yépp ne xamal leen ne Jibril alayhi salaatu wasalaam ndaw lu tedd la te mu andi Alxuraan ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Allahumma muwaffiq as-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne day woor te du julli naafile yi def ci weer koor?
Waaw sëriñ Cheikh, kooku de liñ koy njëkk wax mooy koor gi mu wér na, ak kooram wér na, waaye nag xañ na boppam tuyaaba ju rëy rëy ci bàyyi gi mu bàyyi taraaweex yooyu. Taraaweex yi mooy naafile yi koor, ndax dafa bokk ci sunna, sunna soo xam ne yonent bi alayhi salaam daana ko xàmmeem loo nit ñi, bëgg ñu koy def. Kon boo bàyyee taraaweex yi bàyyi nga lu baax a baax, lu am solo loo xam ne yonent bi waxoon na ne man xaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbihi.
Koo xam ne taxaw na taxawaayu weeru koor muy taraweex yooyu ba mu jeex, suñu borom te def ko ngir gëm Yàlla rek ak fàggu ko tuyaaba, suñu borom dana ko jéggal mboolem lu jiitu woon ci ay bàkkaar. Kon li gën mooy nga góorgóorlu def taraweex yi, bu fekkee mën nga ko defee ci biir jumaa yi ak jàkk yi ànd ak ilimaan yi, loola moo gën, ndax boo ànd ak ilimaan ba mu sëlmal, boo dellu woon sa néeg sa kër nelaw la des ci guddi gi yëpp, am nga tax am nga yool ko taxaw guddi gi yëpp. Bu fekkee tam am nga ngàntul mënoo ko def ci biir jumaa yi wala jàkka yi wala fu ñuy imaan di jiite, nga bari defal ko sa bopp. Te la ci gën a néew mooy nga def 12 rakka, boo noppee def safa ak witar. Te mag mu baax Sëriñ Mbàkke bu su daan wax ne koo xam ne mokkal na di tàmbalee alam tara ba suuf, bu fanaan wut naa fi la nee na moom da koo neex, ndax fukki saar ak ñaar mën nga rakkaa bu nekk nga jàng ci wenn saar, su ko defee boo àggalee muy 12 rakka nga am yoolu ko def taraweex. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy àtte ñi nga xam ne dañuy dogale nit ñi ci yoon, di jël seen alal wala ñu gaañ gaañ leen wala ñu faagaagal. Mu ne lu lislaam àtte ci ñoom?
Waaw, Sëriñ Seex, ñooñu daa mel ne moom la fuqahaa yi tudde al muxaaribun. Al muxaaribun lañ leen tudde ci fiqh, ndax suñu borom bi mu leen di tudd noonu la leen tudde. Moom lañuy wax ci suratul Maa'ida ne innama jazaa'u allaziina yuxaaribuuna Allaha wa rasuulahu wa yasxawna fil ardi fasaadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min xilaaf aw yunfaw min al ard daalika lahum xizyun fi dunya wa lahum fil aaxirati azaabun aziim. Aaya boobu mooy indi àtteb ñi def muxaaraba, te mooy xuttaaxu turux yi, mooy agresseurs yi. Suñ borom li muy santaan foofu ci ni ko Ibnu Rushd andi ci Bidaayatul Mujtahid, dafa wax ne xeeti mbugal yi leen mën a teg, daan yi ñu mën a teg, façon yu wuute la, ndax dañuy xool muxaarib bi, muy ki nga xam ne mooy agresseur bi, façon tooñ gi mu def gan tooñ la. Bu fekkee rey na bakkan, kon faaw dañ ko war a rey. Kon imaam bi wala xaakim bi amul sañ-sañu tànn leneen lu rey ko. Bu fekkee nag da cee boolewaat leneen, daa rey bakkan jël alal, mën na koo rey ba noppi mën na koo def li ñuy wax xatma, mooy dagg ay cëram yoo xam ne daggin wuute, dagg loxo ndeyjoor bi ak tànku càmmooñ bi. Bu fekkee nag maanaam jëmm la joo xam ne nii day tiitalaate, am na doole daal, maanaam koo xam daal li ñuy wax al aqlu mudabbir la, nga xam ne xëy na moom mooy ci ñu ko mën a waxee jéggal kàddu bi, chef de bande bi, kooku moom liñ santaane mooy moom ñu rey ko moom it. Li imaam sañ a tànn ci mbiram mooy benn mu rey ko, mooy xatlu bi, wala mu dog ay cëram dogin wuute, wala mu dàq ko mu génn réew moom nekkoon dem ci meneen réew, te mooy mu tëj ko rek ci li ko borom xam-xam firee. Bu fekkee nag lam doon def moom àggul ci rey nit, te it xëy na daal tiital nit ñi rek ba jaar fa mu nekk naa ñu bari ñu ñemee jaar, kooku la ñu wax ne moom imaam bi am na sañ-sañu tànn ci xeeti uqubaat yooyu bu ko ca neex. Kon daal ala kulli xaal moom ci xasaba nasul Quran mooy koo xam loolu nga def mooy muy sa métier moom, bu ñu la jàppee te yoon di dox ci réew moomee yoonu lislaam, atte yooyu moom lañu war a def ci moom. Mooy benn ñu rey ko, wala ñu def ko li ñuy wax salbu. Salbu mooy dañ koy takk loxo yi ak tànk yi ci loolu xaw a kawe, daal di koy bàyyi foofu ba mu dee, wala ñu dagg ay cëram daggin wu wuute, mooy tànku ndeyjoor bi ak loxo càmmooñ bi, wala loxo ndeyjoor bi ak tànku càmmooñ bi safaane leen, wala ñu tëj ko ci barab ba dootu génn. Waaye kenn sañu ko bàyyi daal mu am xurriyaam, mooy di libre, dem fu ko neex dem ko dikk. Fekkee foo xam ne lislaam dafay doxala agresseurs yi, kenn waru leen bàyyi ñuy wëndeelu ci biir réew mi, dem fu leen neex bañ a def ñu dara. Fekkoon ne def doxal nañu Alxuraan ni ñu ko war a doxale, kon loolu lay gis ne crime boo xam ne naa dem ba wàññi ko lool ci àdduna bi. Wallaahu mustaan.
Jazakumullahu xayran. Kii day laaj mu ne li ñu tuddee am ngir mooy lan ak luy njariñam?
Waaw, sëriñ Seex, ak ngir day ñu wax almazhab, jëmmi baat bi ci luxa arab yi moom mooy ab demukaay, ndax masdar mimi yi la, zahaba la jóge, muy masdarul mimi yi. Waaye nag bu dee ci wàllu fiq moom, fekk loolu jublu almasdaru fiq yi ci istilaax, ni ñu koy firee mooy gis-gis boo xam ne kenn ci aimma yi da ko gis ci wàllu ijtihaadam.
Def na ijtihaad muy gëstoom daal ci wàllu àtte yi ba gis ne moom mbir yi mbir sàngam nii la demee, mbir sàngam nii la war a demee, mbir sàngam nii la demee ci mbir yu bare bare. Kooku loolu ba dajee nag loolu ñu tuddee al mazhab, ñu koy tuddee mazhabu diw sàngam. Comme ni ñu ko xamee léegi mazhab yi siiw nañ, ñeent yi ci gën a siiw, waaye teewul mazhab lu yàgg ci islam la. Ndax wax nañ ne ba ci jamonoy saxaaba yi sax am nañu borom saxaaba yoo xam ne amoon nañu ay mazahib. Daanañ wax naan mazhabu Aïcha, sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, wala mazhab boo xam ne ñu ko woowee mazhabu Abdullah ibn Umar wala mazhabu Ibn Mas'ud. Kon mazahib booba la tàmbali woon jamonoy saxaaba yi, ca la tàmbali woon, ndax ay gis-gis la woon rek, kenn ku ne yenn at yi da nga ko gisee ba wute ja ñeneen ña, ñu ber la sa beral la sa yoon bopp. Jamono yi bind xam-xami lislaam ñu ko tudde asru takwin, muy bi nga xamee ne commencé nañ bind xadiis, di bind fiqh, di bind ilmul kalaam, xeet xam-xam ñu leen tàqale, booba la mazhab gën a feeñ nag, muy ci njëlbeenu xarnu ñaareel bi ci hijri bi, al xarnu saani al hijri yi, deuxième siècle bi ci hijri yi. Foofu fi la mazhab gën a feeñe nag ba ñu ko am xam ko ni ñu ko xamee nii léegi léegi. Ndax booba li ko waraloon mooy dafa amoon ñaari jàngukaay yoo xam ne ñoo gënoon siiw ci àdduna bi, al alamul islam, monde islam bi dafa amoon ñaari jàngukaay yoo xam ne ñoo ci gënoon a siiw. Benn bi ñu koy tuddee madrasatu ra'i, bi ci des ñu koy tuddee madrasatu ahlil hadis. Madrasatu ahli ra'i ñoom dañ daan jëfandikoo seen xel ci texte yi muy nusuus yi, nga xam dañuy ijtihaad daal, dañ ko yaatal lool. Madrasatu ahlil hadis nag li ñu daan gën a sukkandiku mooy ci texte yi, maanaam yax bu ñëw ci alxuraan wala ci hadis ak riwaaya la jóge saxaaba yi, seen at fu ñu daan gën a teg. Mazhab bu njëkk muy ahlu raay ñu ngi ëpp woon Iraq. Mazhab bu ñaareel bi muy, wala madrasa ñaareel bi muy madrasatu ahlil hadis, ñu ngi ëpp woon Hijaaz. Léegi nag loolu ay jàngukaay la woon, ña fa daan jàng nag bi ñu génnee ñi ci gënoon ràññiku ñoo am seeni xalaat bañ tudde leen ay mazaahib. Ku mel ne Abu Hanifa nga xam ne mazhabu ahli raay la génne ci waa Iraq, am mazhab boppam, daanaka moo jiitu ci mazahib bi ñu xam léegi, mazhab mu jiitu, maanaam ci ñi fi nekk nii ñu xam seen mazahib moo ci jiitu mazhab. Ginnaaw ba al imam Malik nekkoon Hijaaz muy al Madina, moom it am mazhab boppam, nga xam ne moom mazhabu ahlu naql la gën a jege ahlul hadis. Ginnaaw ba tam imaamu Shafii génn mazhabam, moom it jàng na ci imam Malik ba ci imam Ahmad ibn Hanbal. Mazahib bi ëppoon nañu loolu, ëppoon nañu ñeenti mazhab yi, matoon nañu ci jamono yooye ay fukki mazhab ak ñett. Waaye ginnaaw bi ci bare bare dañuy dem di seey ba kenn xamatu leen, ndax Awzaa'i yu amoon na mazhab ak Sufyaan as-Sawri ak Sufyaan ibn Uyayna, yu bare bare amoon nañu mazahib daal. Waaye dañoo dem ba seeni mazahib xëy na ni jàngatuñ ko, mujj ba dem ba jeex, waaye amoon nañu mazahib. Waaye ñeent ñi daal ñoom la seeni mazahib gën a tasaaroo ci àdduna bi. Li ko gën a waral nag mooy mazhab bu ci nekk ñaare daf daan am ci mazhab yi tasaaroo woon noonu, ñàkk doon état bu ko jëloon di ko jëfandikoo, moo ko may doole ba mu sax. Lu mel ne mazhabul maliki bi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ñun suñu réew mi, li ko gënoon a may doole mooy ñi nga xam ne umawi yu ne bi ñu yilifee Andalus ak Maghrib, Tunis ak al Maghrib ak réew yëpp, ñoom mazhab boobu lañ daan jëfandikoo, mazhab boobu lañ daan jëfandikoo ba tax mu am doole ba tasaaroo ba dugg xar bi Afriqiya. Mazhab bi nga xam ne mooy alxanafiya, boo demee ci wàllu sharq ay Koweït jëm réew penk yi, Indonésie, moo fa gën a tasaaroo. La ko waral itam mooy dawla abbasiya, mazhab boobu lañ jëloon muy seen mazhab. Ba sax mazhabul hanbali bi nga xam ne moom la ñuy wax léegi, am na jamono tasaaroo woon, waaye léegi muy gën a tasaaroo, ndax li ko yokk mooy waa Hijaaz, rawatina dawla saoudiya bu bees bi, biñ ñëwee mazhab boobu lañ jël muy seen mazhab, mooy may na ko doole ba tax muy gën di tasaaroo ci àdduna bi. Kon daal ixtisaar, ñeenti mazhab yooyu ñoo gënoon a siiw, ñoo fi des ba léegi. Teewul nag, ndax ñeenti mazhab yooyu mooy mazhabu ahlu sunna wal jamaa. Ñi nga xam ne ay chiites lañ, muy sidi, am nañ seen mazhab bopp. Ba ci gën a siiw mooy az-zaydiya ak am na beneen mazhab bu ñuy woowee al imaam yi. Ba tey boo demee ci ñi ñu tuddee ahlu zahir wala xawaarij bi, am nañ seen mazahib. Kon mazahib daal yu bare bare la yoo xam ne nii yemul ñeent yi rek, doonte ñeent yi rek ñoo gën a tasaaroo. Bu dee ci xikma bi nag, muy li muy jariñ dëgg-dëgg, mooy ñu gën cee xamee ne fiqhul islam yi dafa am muruna, maanaam ak jàppandi da cee nekk. Ndax mazahib bi léegi dañuy wute ci ay xalaat. Mazhab bu nekk ñaare day xaw a def jeexit ci fa mu nekk, muy bii ak milieu bi muy nekk ba muy def mazhab ba sosoo di fa dund. Nit ña nañuy dundee Day feeñ ci mazhab bi. Loolu nag dana tax maanaam bi xaw a gën a jàppandi parce que gis nañ ko ci imaamu Shaafi'i yi sax, dañuy wax naan mazhab bi dafa am ñaari ra'y, ñaari xalaat, maanaam al mazhabul dañuy wax ra'yul qadim ak ra'yul jadid. Li ko waral mooy bi mu nekkee Iraq fa la taxawale mazhab bi, amoon na xalaat yu amoon daan ko jëfandikoo, mu nekkoon mazhabam. Waaye bi mu toxoo ñëw Égypte muy Misra, am na ci yoo xam ne da koo soppi ci xalaatin yooyee di jëfandikoo yenn xalaat. Muy wane ne kon mazhab daanaka njëriñ dëgg-dëgg mooy wane na al fiqhul islam yi mën naa ko doxal ci fu ñu nekk ci àdduna ak nit ñu nekk mën nañ ko doxal wax bu nekk, ndax am na li ñuy wax muruuna, mooy ak jàppandi, mooy masaadiru tasriix yi ci nekk bari na bariwaay boo xam ne nii àtte lu jafe-jafe rek may na ko ci génne te mu dëppoo nit ñu koy génneel. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne li ñuy tuddee as-safiihu ci ngirum Maalik wala fiqhu Maalik mooy kan?
Waa sëriñ Sax de as-safiihu ni ko fuqahaa yi firee mooy koo xam ne xelam dafa xaw a manqué tuuti, xifatun fil aql, xelam daal dese naa mat ni xel yi ñu di matee, nga xam ne nag matu xelam boobu mën na ko yóbbu sax muy jëf-jëf yoo xam ne ni day wuuteeg ni xel nit ñi di jëfee. Borom xel yi nga xam ne ni ni ñuy jëflantee ak ni ñuy doxale moom du doxale noonee, mën na ko yóbbu sax muy jëf-jëf yoo xam ne wuuteeg ni sariya santaane. Ki ñu koy jàkkaarloo la mooy ar-rashid, mooy ki nga xam ne am na xel mu sëkk. Kooku nga xam ne as-safih la nag day nekk koo xam ne ay alalam du ko yàq, du ko gaspiller, du ko def ci lu mu ko war a def. Bu amee alal du ko dépenser, du ko fere ci fa mu ko war a dugal, mën na koo yàq ci dara. Kooku dañuy tuddee as-safih. Kooku nag mboolem fuqahaa yi dëppoo nañ ne alalam kenn waru ko bàyyee mu ciy soppax ni ku nu ko neexee. Ki nga xam ne mooy kilifaam moo war a téye alal ja di ko ca defal lam ca war a def ci lu jaadu, ndax loolu Alxuraan moo ko santaane. Moo wax ci suuratu Nisaa yi ne wala tuutu sufahaa amwaalakum allati ja'ala Allaahu lakum qiyaman warzuquhum fiihaa qiyaman warzuquhum fiihaa. Bu leen bàyyee ñoo nga xam ne ay sufahaa leen, mooy nga xam ne seen xel daal di seen mat, bu leen leen bàyyee seen alal yooyu ñu ko yàq, ndax alal ji dëgg la xëy na ñoo ko moom, waaye alal ji maalullaahi ñépp a ko bokk. Moo tax waris ko bàyyi kenn nit di ko gaspiller di ko yàq ci loo xam ne amul njariñ. Bu ñu gisee muy def lu mel noonu dañu war a jàpp ci loxo téye ko, jëlee alal ji saytu ko, di ko teg ci yoon woo xam ne nii alal ji kenn du ko yàqte, ñu koy defal la ko ca amal njariñ ak la amal njariñ ay mbokkam ak la amal njariñ société bi. Loolu nag jëmalewuñ ci ki nga xam ne daa doon gone safaaha bu dal ko, nga xam ne muy nekk xele la ko daloon ba ni mu doone mag, kooku dañu war a téye alalam. Waaye nit tam bu amee xel nekk am xelam mat sëkk, waaye muy dox dox ba loolu dal ko, am xelam tàmbali manqué, muy commencé di yàq ak alam du gaspiller, boobaa ay jegeñaaleem ak kilifaam am nañ sañ-sañu téye alal joojee di ci di bàyyi bañ ko ko bàyyee mu ko yàqte. Donte bu njëkk sax amoon na xelum mën koo saytu di ko doxal na nga ko war a doxale, waaye am lu ko dox daal diggante bi mënatul loola, kon kenn du ko bàyyi alal bi mu ko yàqte. Am na nag yenn jëflante yoo xam ne bu ko jëfee ci alalam fuqahaa yoo xam ne may nañ ko wéyal, maanaam fekkee loola dañu seet ne njariñ kese kese la ci moom, njariñam la moom am na ci moom, xam ne xëy na am xelam dese naa ci, waaye lam def ne moom jëf la joo xam ne njariñu bopp ma ci nekk. Masalan bu dénkaane woon ne moo fi jógee nañ ma joxeel sama alal nangam, boobaa bu fekkee lam dénkaane seet nañ ko ëppul suus, boobaa mënees na ko wéyal moom. Wala masalan mu takk ci soxna ci alal ji, loolu tam njariñu boppam la, mënees na ko wéyal. Wala xeet yooyu daal nga xam ne dañ ko gëstu ba xam ne lii njariñu képp moo ci nekk, njariñu boppam rek a ci nekk moom, donte def na ko te kilifa ga yor alal ji yëgu ko, bu ko yëgee mën na ko wéyal. Waaye li gën daal mooy kilifa gi di ko saytu fu mu toll, di xam alal fu mu koy dugal, fu mu koy génne, ba di ko yàq ci loo xam ne amul njariñ. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Kii day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit su dee takk jigéen joo xam ne yahud la wala nasaraan la, mu takkee ko ci église wala seen barab yi ñu jaamu Yàlla ko?
Waa sëñ Cheikh, te loolu dañuy may ñu dellusiwaat ci ñuy wax ahlul kitaab. Ahlul kitaab mooy ñi nga xam ne suñu borom wàcce woon na ci ñoom ak téere, benn muy ak Tawraat, muy waa ahlu Musa, wala muy injiil ñu koy wax bible, muy ñi toppoon Sayyidina Isa alayhi salaam. Ñooñu la Alxuraan tuddee ahlul kitaab. Ñooñu nag dañoo am lu leen boole jullit yi ci wàcc ci wet, ndax ñoo bokk gëm Yàlla moom. Xëy na dañoo wuute ci ni ñu gëmee Yàlla, waaye ñoom ñëpp gëm nañ ne Yàlla moom am na, donte wuute nañ ci gëmin bi.
Kon Alxuraan moom nangu na téere yooyu téere yu am la, teewul nag saxal na ne am na taxrif bu ci dugg. Taxrif mooy texte yi am na nu ñu ko wëlbatee ba nga xam ne la leen suñu borom santoon bokkut ak nañ koy doxale léegi. Waaye teewul ginnaaw diine leen yor, ñu yor diine joo xam ci asamaan la jógee, jullit yi tam yor diine joo xam ne ci Yàlla la jógee. Moo tax suñu borom may na seen diggante lu ñuy wax ak tasaamu, mooy tolérance. Seen diggante daal am na jëflante yoo xam ne mën na faa dox, te jëflante yooyu suñu borom tudd ko ci Alxuraan. Moom lay wax naan: a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, al yawma uhilla lakum at-tayyibaatu wa ta'aamu allazina utul kitaaba xillun lakum wa ta'aamukum xillun lahum wal muhsanaatu min al mu'minaat wal muhsanaatu min allazina utul kitaaba min qablikum. Sootu Maayda, sootu Nisaa, foofu lay leerale diggante boobu. Sootu Maayda la nekk, ci lay wax ne tey daal daganaan na naa ci yéen ñamu ahlul kitaab, seenu ñam boo xam dañ koo togg jox la. Bu fekkee lu araam loo xam ne islam lu ko araam nekku ci, sañ nga koo jëfandikoo. Maanaam bu fekkee defuñu ci ndawal boo seen xeet ndawal yooyu ciy def moom sañ nga koo jëfandikoo. Bu fekkee ñam la woo xam daal bu dugaluñ ci am ñol, dugaluñ ci li ñuy wax mbaam xoox mel noonu, kon sañ nga koo jëfandikoo. Ba tey suñu ñam ñu jullit itam ñoom sañ nañ koo jëfandikoo. Ba tey seen jigéen ñoom ña ca nekk ay gor ba noppi nekk ñu téye seen bopp, sañe sa leen takk soxna, ak jullit sañe leen takk. Te loolu saxaaba yi doxale woon nañ ko, wéyal nañu àtte boobu ñenn ci saxaaba yi jëfandikoo woon nañ ku mel ne Sayyidina Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu, wax nañ ne takkoon na jigéen joo xam ne ab masiixiya la woon, ab catholique la woon, ñu ko daan wax Naayila bintul Xaraafisa. Naayila bintul Xaraafisa nekk doon jullit bi ko Usmaan di takk, waaye nag Yàlla dogal na mu di jébbalu. Xëy na sax loolu bokk na ci liñ ci gën a séenu ba tax ñu daganal ab jullit takk koo xam ne jigéen ju nekkul jullit, ndax bu yàggee te ay jikkoy jullit ba rafet mën naa dem ba yóbbaale ci kookee mu fekk si ko ci diine ji. Ba tey sax na ci xadiis ne Xusayfata takkoon na ci yahuud yi waa ahlu Madayin. Madayin ay dëkk la yoo xam ne nekkoon boor Iraq, takkoon na fa soxnaam koo xam ne ab yahuud la woon. Léegi nag ginnaaw islaam daganal na takk ab juif wala catholique, kon day mel ne ka ko war a may mooy kilifaam moom ko jigéen jooje ko koy may mooy kilifaam, ndax ab sëy liñ ciy sàrt bokk na ci yow mi ñuy may nga ànd ci, ka ñuy maye tam kilifaam ànd ci, mooy alxabul wa ridaa, ñaar yooyu da ci mënta ñàkk. Léegi xabul bi moom mi ngi jóge ci kilifa ga, ridaa mi ngi jóge ci yow, fekkee nangu nga moom mu ànd ca, moom it kilifaam ànd ca, te kilifaam ga ci ni ko fuqahaa yi waxe faw diineem la yor moom it, baayam wala koo xam ne kilifaam daal ci xeeti kilifa yi ñu koy tegalee, kooku mooy maye jigéen joojee. Kooku nag ginnaaw ci ahlul kitaab lay bokk, kon fa mu koy mayee moom mu su ko forcé ne ko barab sàngam lay doon. Bu dee man ca kanisa balaay fase sëy bi, sañu su ko bañ, ndax fasu sëy itam fu ñu ko defee man naa wéy, tànnuñu ci barab sàngam, may su na ko fase ci barab bu nekk yu bare bari bi ko fase. Dañ caa taamu nag bu ñu koy fas ñu ñëw ci jumaa ji wala ci jàkka yi ngir sàkk ci barke, ndax barab yooyu day doon barab yoo xam ne yaakaar nañ ko barke. Bu ñu ko fasee jullit yi fa nekk ñaan ci sëy bi Yàlla def ci barke. Waaye teewul bu ñu ko fase woon ci marché ba wala ci seen biir kër ñoom ñaar, wala ñu fase ko ci ëtt bi, fu ñu ko mën a fase rek sëy bi moom mën naa wéy. Bu fekkee yeneen sart yi nga xam ne mooy tax ab sëy wéy wér am na ci, te weesuwul mu am ay seere. Ginnaaw bu ñu ko fasee ba noppi ñu wut ay mukallaf ñoo xam ne ñu maandu lañ, lu néew néew ñaar ñu maandu, xamal leen ne diw sàngam de jigéen sàngam may nañ ko góor sàngam. Sàrtum ñaareel bi wala rukkun ba ci des mooy mu am can, lu tudd can, góor gi am lu mu yëkkati teg ko ci loxo jigéen ji. Sàrt ba ci des mooy mu am kilifa, kilifa fas sëy ba, te mooy kilifa gi ñu doon wax léegi. Kilifa gën a bu fekkee ka ñuy fas nekkul ab jullit, maanaam catholique la wala juif, kooka kilifaam ne diine ju moom la yor. Kon nag kilifa gi bu ne man ci kanisa balaa dem fase fa sëy ba, kon ki nga xam ne moo bëgg soxna si sëñ koo bañal loolee mën na ko caa fekk si. Wallaahu muwaffiq bis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy àtte ger ci lislaam?
Sëriñ Seex, ak ger ci lislaam mu koy wax ar-rashwatu, mooy alal joo xam ne nit da koo yëkkati jëmale ko ci moroomam nitam koo xam ne xëy na du ko ëpp daraja, Wala mu nekk fonctionnaire boo xam daal ne ci barab di fa liggéey, wala daal yor na loo xam ne nii moom moo ko mën a lijjanti, nga yëkkati alal jox ko ko ngir mu am lu mu la ci defal loo xam ne du sa àq. Benn muy koo xam daa jëloon alal jàmbur dem ci kilifa ga am yëkkati lu mu ko jox ngir bëgg mu bàyyi ko bañ koo jàpp wala yooyu dana ci am. Wala loo xam ne am marché wala loo xam ne dañ koy xëccoo, kenn ku ne bëgg caa jot, nga gis ka yor marché ba am foo jaar ak moom jox la ko, loolu ci xeeti ger la bokk ñuy wax corruption. Loolu nag daa araam ci lislaam, daa araam ci ñett. Ñett ñim araam mooy ñan? Mooy jëmmi ki koy joxe, ñu ko tuddee arrache yi, ki nga xam ne moo jëkk yëkkati alal ji di ko joxe ngir bëgg ñu am lu ko defal te mu bëgg ko jaar ci neexal boobu, la muy def daa araam. Al murtashi mooy ki koy jël, ki jariñoo alal ji, nga xam ne fonction bi mu yor moo tax mu am maanaam pouvoir bu ko mën a may mu woy defalal ki li mu bëgg, alal jooju muy jël léew ci moom. Ka ca mujj mooy ki ñuy wax arrais mooy kii nga xam ne mooy intermédiaire bi, ki dox seen diggante, di lijjanti corruption bi mu lijjanti ko, kooku tam day yanu ci bàkkaar bi, te bàkkaar bu diis la yoon di wax ne am nañ ko, ndax laana la wax, Yàlla leen Yàlla muulu, da leen ñaanal muulu, Yàlla muulu leen. Kon nag mu nekk bàkkaar bu rëy boo xam ne bu mat a moytu la. Te bokk na ci hadis boo xam ne Sawbaan moo ko solo, al imaam al Xaakim génne ko, mu ne islam day aramal dalay aramal rashwa, muy ger wala corruption ci façon bu mën a doon rek ak tur ñu ko mën a jox. Léeg-léeg ñu sax tudde ko leen tur, waaye xaqiiqa muy dëgg-dëgg mbir ma corruption rek la. Bon, kon mbir mi ci dëgg-dëgg la ñu xool, loolu dañ ko tudde hadiya sax. Léeg-léeg ñi nga xam ne ñuy taalibe di wax naan nuyoo murid, bu fekkee loolu la jublu, boobu nuyoo moom baax na. Nuyoo murid li ñu ci xam mooy ab murid yëkkati taalibe hadiya ju sell jox ko sëriñam, waaye jubluwuñ ci mu yëkkati ab neexal di ko jox keneen koo xam ne du sëriñam du lennam, bëgg mu am lu mu ko defal loo xam ne du àqam. Loola na ko tuddee benn nuyoo, waaye du nuyoo murid. Bu ko tuddee nuyoo murid dëgg-dëgg mbir moom mooy ger te daa araam. Yonent bi saa sallam daa def yónnee nit barab di ko am lu mu koy liggéeyloo, kooko ñëw andi dara, mu laaj ko lii nga yor foo ko jëlee, mu ne ko ah lii de gaa yi ma demoon ñoo ma ko jox. Danaan ko loolu de lewu la, dëgganu la, ndax la ma doon doxloo rek moo tax ñu jox la ko, kon nag delloo ko. Am na nag koo xam ne borom xam-xam yi wax nañ ne nit ki bu fay àggee mën naa jëfandikoo loolu, mooy bu fekkee dañ koo tooñ, moom dañ koo tooñ ëpp ko doole, te àqam ji xam na ne lii àqam la, waaye nag amul benn yoon mu mën a jaar jot ci lu dul mu yëkkati alal joxe ko ñu delloo ko àqam joojee. Kon alal joojee mu yëkkati ko di ko jox kam koy jox moo ciy am bàkkaar, waaye moom mi ko joxee bu fekkee mënta muñ, nga xam ne àgg na fa xam mënta muñ àq joojee, kon sañ naa yëkkati ci alalam joxe ko ngir jotaat àqam joojee. Kon insha allahu taala moom du ci am bàkkaar, waaye ka koy lekk nag moo ci am bàkkaar. Kon sëriñ Cheikh, corruption daal mbir la moo xam ne islam teel na cee àddu, donte léegi ñu ngi koy dégg jamono yi gouvernement yi ak maanaam nit ñu bari ci wax, ndax dem nañ ba xam ne day yàq économique bu bare bari bu daanu ci àdduna bi, corruption moo ko yàq, ndax day tax koo xam ne amul capacité gagner marché boo xam ne waru ko woon a gagner, mën na faa liggéey loo xam ne bu ëllëgee ñu ko jariñoo dañ cee jële gaañ, su ko muy daanewaat économie bi. Moo tax dem nañ ba foo àdduna bi nga xam ne du ñu jullit sax dem nañ ba xam ne loolu day yàq économie, ba tax na ñu ngi koy xeex. Mboolem état yi nga xam ne dañoo tegu ci yoon dañuy taxaw temm ci xeex jàngoro ji bu mu jógee ci biir nit ñi. Kon nag ñun jullit ñi ñoo ci raw, ba ñu ko islam tere ba ñuy door a tàmbali rek dañ ko tere woon. Kon nañ góorgóorlu lu baax ci moytu ko ci suñ kem kàttan, wallaahu mustaan.
Ahsanallahu ilaykum. Sëriñ Cheikh, ki lay laaj mu ne lan mooy àtte bu jëfandikoo parfum ci biir weeru koor, maanaam ci bëccëgu weeru koor?
Waaw sëriñ Cheikh, loolu liñ ci jot a gis mooy li ci sëriñ Souhaïbou radiyallahu anhu bind ci téereem boobu ñuy wax Xuratul Ayni. Moom daal daf koo limaale ci nga xam ne dañ ko sib. Sib nañ ci ku woor muy jëfandikoo laaj koloñ wala muy suul cuuraay, ñaar yooyu dañ ko sib, waaye du yàq koor na moom. La ci gën a sori daal mooy ñu sib ko, moo tax ku mën a moytu daal moo gën ci ni ko sëriñ Souhaïbou indee ci téereem boobu ñuy tuddee Xuratul Ayni.
Kii lay laaj ci wàllu miraas, mu ne dafa am masala bu ñu tuddee alxajariya, mu bëgg na ñu leeral ko masala boobu mu tëddee.
Waaw sëriñ Cheikh, masala boobu ci Masala yi gën a feeñ ci miraas la bokk. Ñi koy seq nag mooy jigéen bi fi bàyyi ko, bàyyi fi boroom kër ak yaayam, yaayu boppam moom jigéen ji, ak lu limu ci ay doom yoo xam ne ay doom yi boppam lañ, ñoo wax awlaadu ummi, ñoo xam ne moo leen jur moom jigéen ji, ak ñeneen ñoo xam ne nag dañoo nekk ay ak ixwatul ashiqaa, maanaam dañoo bokk ndey. Awlaadu ummi mooy ñu bokkal ndey, ak ñoo xam ne bokk ak ñoom ndey ak baay. Mu waxaat masala mi ñu demee mooy jigéen ji bàyyi ko na fi, bàyyi fi boroom kër, bàyyi fi yaayam, bàyyi fi ay mbokk yoo xam ne daa bokk ak ñoom ndey dong, ak yeneen mbokk yoo xam ne daa bokk ak ñoom ndey ak baay. Kon masala bi ñu ci miraas mooy borom kër bi ak ndey bi ak doomi ndey bi nga xam ndey lañ bokk, ñoom ay cër lañuy am, asxaabul furuud lañ, dañ leen jox cër. Cër yi ni muy demee mooy borom kër bi genn wàll alal ji lañ ko jox, ñu koy wax nisf. Ki nga xam ne mooy yaay ji sudus la ciy am, mooy un sixième, dañuy def alal juróom benn xaaj jox ko ci benn xaaj. Awlaadu ummi yooyu muy ñi mbokkal ndey te ñu ëpp kenn, dañuy xaaj alal jox ko ci ñetti benn, jox ñetti xaaj jox leen ci benn xaaj, ñu koy wax ak sulus, muy un tiers. Kon noonu lañ koy séddalee. Loolu nag bu ñu ko séddalee ni ñuy séddalee ci miraas, boo defee xisaab bi ci miraas da ngay gis ne ashiqaa yi dootuñu am dara ñoom, ndax ñoom dañu waroon a xaar bu alal ji desee ñu jël ko, te bu ñu ko séddalee façon séddale bii alal ji day jeex tàkk, ndax boobaa cosaanu masala bi juróom benn lay nekk, maanaam sitta. Sitta nag boo jëlee ñett yi muy xaaj bi jox ko borom kër bi, jël un sixième bi muy sudus bi jox ko yaay ji, jël un tiers bi muy sulus bi jox ko ñu bokkal ndey, kon alal ji day jeex, ndax ñoom ñaar lañu am, ndey ji am benn, borom kër bi am ñett. Loolu nag boo ko séddalee juróom benn xaaj, boo ko defee ñett juróom benn xaaj, boo jëlee ñett ci juróom benn jox kenn, jël benn jox kaneen, jël ñaar jox kaneen, alal ji jeex tàkk. Kon lu ñu séddale lu fa des. Noonu la masala mi tëddee. Yàlla dogal nag mosoon xew ci jamono Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu, ci njëlbeenu xilaafa ak mu njëkk ma rek, mais masala mu mel noonu ñëw ci moom. Ba mu ñëwee ci moom mu sukkandiku ci ni Alxuraan séddale miraas rek, ndax Alxuraan moom mu ko séddalee moom, ñun ñëpp ñu tudd Alxuraan moo tudd seeni cër. Bi mu séddalee loolu, ñi nga xam ne ñu bokk ak ki ñuy miraas ndey ak baay amuñu dara, ndax dañ doon xaar bu alal ji desee ñu jël. Yàlla dogal na alal jeex na tàkk. Ah, ñu ne lii doy waar. Yàlla dogal ñu doxaat ba ci déwén sa masala bi dellusiwaat, ñeneen ñoo xam loolu daal na leen ñu ñëw. Seydina Omar daal di commencé di miraas ba def noonu bay bëgg a noppi nag. Bu ñu bëgg a noppi nag, ñi nga xam ne ñoo bokk néew bi ndey ak baay muy ashiqaaw yi ñëw ne ko: waaw Seydina Omar, yow da ngay def seetlu nga ko? Mu ne ñu ne ko, mu ne leen ndax lan? Ñu ne ko: yow kat ñi nga jox ay cër muy suñ doomi ndey yii ñoo bokk jenn ndey ji, léegi kon te ngaa jël suñ baay sànni ko fële te considéré ndey ji rek bokk. Bi ñu waxee loolu nag, Seydina Omar moom nu ngoon dëgg la, mu ne ah, li ngeen di wax day dëgg nangu la, ndax ginnaaw ngeen bokk ndey ji daal waruñoo mën a am ngeen di ñàkk. Loolu tax Seydina Omar daal ne kon kat li may def léegi mooy dama leen di jàppe comme ay doomi ndey, yéen ngeen bokk ci sulus boobu, ngeen doon ni ñu doon ne sulus, ñoom ngeen doon ne noonu. Loolu nañu bàyyi xel ne sulus boobu moom donte ay góor ak jigéen ñoo ci tolloo rek. Boobu dañ ci gisee ci miraas foo xam ne nii ñoo tolloo lu ñuy doon ba noppi, ay góor ak jigéen ñoo tolloo lu ñuy doon, ñoo bokk lu ñuy doon ne ba noppi kenn ku ne góor ga la muy am la jigéen day am. Ndax Alxuraan xaay bi mu tëraloon mooy li zakari mislu hazzil unsayayni, waaye fii nag moom duñ fi doxal loolu, ndax fahum fii shurakaa la Alxuraan wax, daa wax ne ay doomi ndey ñoom bu ñu leen di miraas ñoom ñëpp ñooy tolloo lu ñuy doon, moom góor gi bu amee benn, jigéen ñi benn lay am. Léegi masala bi xewee ci atum ñaareel bi, kon noonu la Seydina Omar àttee mbir mi, wax ne yéen ashiqaa yi mooy yéen ñi bokk ak ki ñu miraas ndey ak baay daal, léegi dama leen jàpp ne ndey ngeen bokk ak moom rek, sédd leen comme ni ma séddee doomi ndey bi. Ñu daal di wéyal loola. Bañ ko laajee mu ne waaw, lii di laa àtte man daaw de àtte woon naa neneen, waaye ren nii laa àttee. Borom xam-xam yi nag jël àtte bu jëm àtte bu mujj boobu lañ jël di ko doxal. Àtte boobu nag moo waral ñu wutal turu miraas boobu, masala boobu am ay tur yu bari ci miraas. Bokk na ci tur yi ñu koy tuddee tur yi mbokk mi laaj moom muy alxajar yi.
Ndax ña doon laaj masala bi ba ñëwee dañ koo laaj ne ko hëpp anna abana kaana xajaran mulqan fil bahr, jàppal na suñu baay aw doj la rek ñu sànni ko ci géej gi, maanaam bu ko jàppee dara yow daal xoolal suñu ndey ñi di bokk. Moo tax ñu tuddi masala bi al masalatul xajar yi. Am na tam ñu koy wooyee al masalatul mustaraka, ndax liñ boolee doomi ndey yi ak doomi ndey yi ak ñi bokk ndey ak baay ñu boole ci benn cër bi tax ñu ko tudde al mustaraka. Mustaraka arab mooy ñu bokk. Danañ ko tudde tam al yammiya. Al yammiya mooy baatu yem bu ñu jëfandikoo woon, jàppal ne suñ baay aw xeer lañu sànni ko ci géej gi yem. Wala al minbariya lañ ko wooye noonu tam. Minbari mooy day wax ne bi Seydina Omar bi koy àttee booba laa tax nekkoon ci kaw minbar bi, ñooñu laaj ko mu àttee ko noonu. Kon daal Serigne Cheikh, masala boobu mu ngi noonu, muy masala mu daal nekk ci miraas moo xam ne li koy waral daal mooy ay doomi ndey daje nañ fi ak ñoo xam ne dañoo bokk ak ki ñuy miraas ndey ak baay. Ñu bàyyi xel nag ne boobaa doomi ndey yi faw dañuy ëpp kenn, ñu matee ñaar jëm kaw, ndax boobaa moom lay la masala mi door am. Waaye doonte doon ndey kenn dong lañ moom, boobaa alal ji dana des, boobaa comme siqaay wala saqiix bi moom dana am lu mu doon. Waaye bu fekkee doomi ndey ëpp na ñaar te masala mi tëdd nii, kon alal ji day jeex tàkk, te bu jeexee kon ñam bokkaloon ndey ak baay dootuñu am dara. Ñu wax nag ne Seydina Umar wax nañ ne kon léegi naa leen fal yemaleeg seen doomi ndey yooyu ngeen doon ni ñuy doon rek. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne dafa dolli ak ñaan ci ñaari rakka yi mujj ci julli gee?
Waaw, julli de Sëriñ Seex daa am barab yoo xam ne comme ni ko borom Muxtasar andee, muy Saahibul Xaliil Muxtasar ni mu ko andee, da ca am barab yoo xam ne nii dafa wax dañ faa sib ko fa ñaan. Moom la tënk ne ka du'aa'in qabla qiraatin wa ba'da faatihatin wa asnaaha wa asnaa suuratin wa rukuu'in wa qabla tashahhudi awwalin wa aw saanin wa ba'da salaami imaamin wa ba'da tashahhudin awwal. Barab yooyu moom dañoo sib ko fa ñaan. Mooy yan? Mooy boo ne allahu akbar te jàng ko faatiha, foofu ci mazhab Maalik dañoo sib nga dugal fa ak ñaan. Barabu ñaareel bi mooy boo ne wala daalin amiin ba noppi di bëgg a jàngu saar nga fay def ak ñaan, loolu tam dañ ko sib. Bu fekkee tam da ngaa war a rukkoo ne amiin wala daalin, da ngaa war a rukkoo rek waaye waroo ñaan, foofu barabu ñaan. Ba tey boo jàng faatiha ci biir faatiha bi bu ko dagg di dugal ak ñaan ci biir. Ba tey booy jàng saar bi tege ci faatiha dañuy sib nga dugal ak ñaan ci biir. Boo rukkoo tam rukkoo boo rukkee subhaana rabbiyal aziim ngay wax waaye doo fa ñaan. Li ki noonu tam booy taaya taay bi njëkk mooy boo ne abduhu wa rasuluhu da ngay daal di jóg waaye doo fa ñaan. Booy taaya taay bi njëkk bala ngaa taaya sax laa wax, bala ngaa taaya diggante boobu du barabu ñaan. Maanaam fi nga sujjóotu sujjóotu ñaareel toog bëgg a taaya da ngay continuer taaya ji, da ngay daal tàmbali taaya ji saa waaye doo fa dugal ak ñaan. Moo xam taay ju njëkk la, moo xam taay ju mujj la, daal moom da ngay boo xasee jóge ci sujjóot bi da ngay daal di songu taaya ji rek, doo dugal seen diggante ak ñaan. Ba tey bu ilimaan ne assalaamu aleykum, donte yow sa julli ak tam da ngay daal di dox assalaamu aleykum ne moom, waaye fa nekkaat di ñaan yow. Bu fekkee maanaam rawu la, ki ilimaan ji rawu la, bu ne assalaamu aleykum da ngay daal di sëlmal ci saasa. Bu la rawee nag xam ngeen da ngay daal di jóg fay la nga rawoon ci julli gi, doo fa nekk di ñaan waaye da ngay jóg fay la nga rawoon ci julli gi. Ba tey bokk na ci barab yi nga xam ne dañuy sib fa ñaan mooy li ma ko waxee woon léegi, taay ju njëkk ji àgg na nga war a jóg àggale julli gi, diggante bu da ngay daal di jóg rek waaye doo fa nekk di ñaan. Kon barab yooyu seen seex mooy barab yi nga xam ne dañoo sib fa ñaan. Kon daa mel ne borom laaj bi fekk da ci jublu ci ñaar rakkaay mujj yi ci julli gee bi, da ci jublu balaa si barabu ñaan yi, benn ci barab yooyu dañ ko xamal ne kon dañ koy sib, yooyu du barab bi ñaan. Julli daal fu mu fi war a ñaane mooy boo sujootee, sujjóot moom mën ngaa ñaan lu neex, barabu ñaan la boo xam ne sax dañoo wax ne jaam bi waxtu wu lay gën a jege suñu borom, barabu ñaan la. Li ki noonu tam taaye ñaareel ji boo koy bëgg a jeexal mën ngaa ñaan foofu nga bëgg a ñaan. Barab yooyu daal mooy barab yi ñu war a ñaane ci ak julli, waaye yeneen barab yi ne yëpp dañuy sib ku fa ñaan. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne dafa génn ci bëccëgu weeru koor ba mani yu génn ci moom, ndax kooram yi day yàqu wala du yàqu?
Waaw sëriñ Cheikh de kooku kooram du yàqu. Maa ni yoon génn ci biir nelaw loolu mu yàqu koor, ndax Yonent bi alayhi salaam moo waxoon ne rufi'al qalamu anin naa'imi hattaa yastayqiza. Boo xasee bay nelaw moom dootuñu la bindal bàkkaar, maanaam loo def ci biir nelaw yi rek loola kenn du la ko topp. Kon loolu génn si yow ci biir nelaw yi, boo jógee da nga sangu nag moom farata, waaye du yàq koor ga. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Kii tamit day laaj laaj bi suñu borom wax ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaquun. Mu ne laaj ji lan mooy maanaam?
Waaw sëñ Seex de aaya boobu dafa mel ne mooy aaya 183 ci sootu Baqara. Ci aaya boobu suñu borom da ciy leeral àtte koor te mooy war daa war, ndax daa jëfandikoo kutiba. Kutiba ci ulama usul dañoo wax ne mooy furida, farataaleef na. Sawmu nag ci lu xaar bi mooy mujarrad imsaak, waaye bu ñu ko waxee ci istilaax mooy bàyyi lépp loo xam ne day dogloo ànd ak yéene, loolu mooy sawmu. Suñu borom subhaanahu wa ta'aala tudd ci aaya bi yaa ayyuhal lazina aamanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum, wax ne koor gi njëkkoon naa koo farataal ci ñeneen ñu dul yéen. Mboolem xeet yi ci jaaroon daanaa farataal ci ñoom koor. Mën naa wuute ngi ñu waree yi, waaye jëmmi koor moom mooy principe bi ñu ngi fi woon naka jëkk. Mboolem xeet boo xam ne Yàlla mas naa yónni ci ñoom ab yónnte rek farataal woon na ci ñoom koor. Mën naa gudd mën naa gàtt, moo xam na mu ko farataale ci ñoom, waaye mu bëgg daal suñu xel ne lii kat bu leen jàpp ne yéen rek laa ko teg, tegoon naa ko xeet yu leen jiitu woon, ñu daan ci góorgóorlu seen kan kattan, kon bu ma leen ko tegee yéen da ngeen ci góorgóorlu seen kem kattan. Ndax daa bokk ci ndigal yi nga xam ne moom doomu aadama nekk rek da koy jariñ jamono ju mën a dund. Koor moom moo xam jamono ju njëkk la jamono ju mujj, jamono ju nekk rek koor am na njariñ yu ci nekk yoo xam ne du jeex mukk, maanaam waxtu bu nekk mën sa ko ci jariñoo. Suñu borom rek ci aay bi mu ko daaneel la'allakum tattaquun, mu wax ne maanaam li njariñul koor gi mooy ngeen jëlee ci ak ragal Yàlla. Niñ ci jëlee ragal Yàlla mooy nit ki bu wooree mën naa tàggatu ci jikko yu baax yépp, jikko yu rafet yi mën na ci tàggat boppam ba man ko. Rawatina li ñuy wax al muraqaba, mooy di bàyyi xel boroomam, di bàyyi xel boroomam. Boo wooree mën nga ca tàggatu bu baax a baax, te loolu buntu bu yaatu ci buntu taqwallaahi, mooy lépp looy def nga bàyyi ci sa xel sa borom nga xam ne mu ngi lay gis. Muraqabatullaahi man sa ko jàng ci koor. Ba tey bokk na ci li muy dimbali nit ki ba mu jóge ci ak ragal Yàlla mooy li muy juyoo bakkanam. Maanaam bakkan bi waxtu wu nekk day bëgg lu neex ci moom, te koor metti na ci moom nga teg ko ko, loola ju yàq si bakkan la, te bakkan daa bokk ci noonu yi nga xam ne faaw nga tàggat ko boo bëggee àgg ci suñu borom ba mu nangul la jaamu Yàlla yi la Yàlla teg. Ba tey koor da lay dimbali ci fargu jikko yu baax yépp daal, ndax ki nga xam ne sax daa am alal xëy na mën naa bañ yëg coono ñi nga xam ne amuñu alal, coono bi ñuy def mën na koo bañ yëg bu fekkee jàllu ci yenn coono, waaye bu wooree masalan ay ba jant so dara du gémmañam, xëy na mën na cee yëgee ne ah ñi nga xam ne amuñu luñ dunde kat ndekete coono yi dañuy yëg. Kon loola mën naa def yërmande ci xolam ba mu mën a dimbali ñi nga xam ne dañoo néew doole. Kon yëpp ay njariñ la yoo xam ne nii mën naa jóge ci koor, moo tax suñu borom santaane ko wax ne la'allakum tattaquun, ndax ngeen jële ci ak ragal Yàlla. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy àtte li nga xam ne moom la ñuy jox kii miraas mu koy laaj. Kii miraas mii laaj muy tudd ak fay, lan mooy àtteem ci lislaam?
Waaw, loolu sëriñ Seex alfaradi yu muy ñi jàngale xam-xamu miraas ñu ngi koy tudde ak ujratul qaasimi, ki nga xam ne mooy séddale miraas mi lim ci war a am. Loolu nag dagan na yow mi séddale miraas mi nga ne jox leen ma lim sàngam ma miraasal leen, ndax miraas daa nekkul lu nekk fardu ayni ci yow, bu la neex nga def, bu la neex nga bàyyi. Gépp jaamu Yàlla bu mel noonu na nga xam ne nekkul fardu ayni ci yow, bu la neexee nga laaj ak pay. Moo tax booy miraas bu la neexee nga ne jox leen ma nàngam ma miraasal leen. Loolu nag daanaka borom xam-xam yi ci miraas tënkuñu ko ci lim sàngam, ñu ngi ko teg daal ci dëppoo ñi nga xam ñoo seq miraas mi ak ka koy miraas wala ña koy miraas, lu ñu déggoog ñoom rek ci ak pay, moo xam bari na moo xam néew na moo xam kay miraas bi ko ba def ngir Yàlla kese, Lu mu ca dëppook ñoom rek buñ ko ci fekk see baax na, waaye néew ñu na toll ne lim sàngam fixé ko fenn, loolu amu ci. Boo demee ci téere bi ñuy wax Zawrul Xaa'id, Zawrul Xaa'id fi ilmil faraa'id, daa wax ne bu ñuy séddalee loolu nag, maanaam loolu waa kii miraas bëgg a laaj di fayu, buñ ko koy fay dañ koy séddale ñi nga xam ñoo seq miraas mi, ñu tolloo la ci. Kenn ku ne lañ ciy joxe ak la sa morom di joxe mooy tolloo. Loolu nag dañ koy jëlee ci alal ji nga xam moom lañu bëgg miraas rek jox fayee ko moom, la ci des mu daal di ko miraas, ndax alal ji nga xam ne moom lañu miraas bil munaasaba ay àq di ci aju. Àq yi ci aju bala ñoo miraas la ñu war a njëkk a def mooy génn ci la nga xam ne moom la ñuy waajal ki boo mën alal ci moom mi nga xam ne moo moom alalam, Yàlla dogal na mu wan ko ginnaaw, bala ñoo miraas alal ji nañ ci génne loo xam ne mën nañ ko ko waajale denc ko, ndax denc jullit daa am lu mu laaj ci ay fàgguteef, càggaay yaag fekkee ñu koy taxaw am na ñu war a jox ak yooyu yëpp ci alal boppam lañ ko war a génnee. Xëy na fii miin nañ waxtu boobu ay nit ay ñëw coobare defal ko seen bopp, waaye moom ci alal boppam lañ ko waroon génne. Bu fekkee kenn coobarewul maa koy def, boobaa alal jëm fa bàyyi bala ñu ko miraas nañ ci génne loolu ba noppi. Buñ noppee ci loolu nag ñu seet ay borom bor yi yoreel nit ñi ñu fay ko yëpp, bu alal jeem desee baax na, bu desut nga xam ne ci bor yooyu rek képp ñu xam ne kon lu ñu miraas amatu fa. Bu ñu fayee bor yi yëpp ba mu jeex tàkk te alal ji des jeneen alal des ba alal dund naa miraas, ñu xool ba xam dénkaane woon na dara ne boo fi jógee ni ma defal nangam, fekkee waxoon na lu mel noonu ko wax alwasiya, moom ñu defal ko loolee. Loolu nag dañ cey sàrt lam dénkaane bu ñu xaajee alal ñetti xaaj bu mu ëpp benn xaaj ak sulus, maanaam na yem ci sulus, waaye bu ëppee sulus kon lam dénkaane dañ cey def lu tolloog sulus ba rek te bàyyi la ci des, la ci des ñu miraas ko. Soo defee nag bu ñu nee ba bëgg a miraas nag waxtaan ka koy miraas ba xam da leen di fayu dara wala da leen koy defal rek noonu. Fekkee da leen di fayu dara kon ci alal lañ koy génne rek fay ko ci lam dañ déggoog moom rek, loolu lañ yëkkati jox ko ko miraas la ci des nag. Kon nag loolu lañuy def bu ñuy séddalee, moom ñuy wax ujratul xisaam wala xaasim. Al xaasim sax mooy li gën a wér, ujratul xaasim. Kon noonu lay demee, mooy lépp loo xam ne rek kii miraas déggoo na ci ak ñooy miraasam rek, loola sañ na ko caa laaj, ñooñu buñ ko nangoo jox loola mu miraasal leen, buñ ko nangutu jox mu bàyyi wala ñu wuti keneen. Wallaahu muwaffiq bis-sawaab.
Kii day laaj mu ne ndax ram àllaaxira rek lay am wala mën naa tàmbali sax ci àddina?
Waaw, sëriñ Cheikh de as-safaatu muy ràmm, baat bi li muy firi mooy sàkku ndimbal, sàkku ndimbal dara. Buñ delloo ci istilaax nag ñu ko jëfandikoo mooy bu àllaaxira ñu sàkku ñu jéggal bàkkaaram wala ñu yëkkati ko ay darajaam. Nit koo xam ne mi ngi àjjana sax naam, waaye dañuy ñaan ndax àjjana ay darajaat la yu kawe yu wuute. Manis naa tiim nit ki ba ñu yëkkati ko daraja boo xam ne nii àggu fa woon, loolu lépp xeet ci tiim la bokk. Ni mu ñëwee ci Alxuraan, man za llazi yashfa'u indahu ñu ñëw ci Alxuraan, wala yashfa'una illaa liman irtadaa, yooyu yëpp safaaxa bu lañ jublu, mooy tinu bi nga xam ne day am bu àllaaxira, yawmal xiyaama day am. Loolu nag li muy amee mooy ñi nga xam ne suñu borom jox leen ndigal, kenn mënta am daraje tinu te suñu borom jox la ndigal lu nga tinu. Tinu dafa ma bokk ci yi nga xam ne mbiri suñu borom mooy sant ab jaam, moo koy may daraje man tinu. Waxal na ko boppam, man za llazi yashfa'u indahu illaa bi iznihi, faaw moo joxe ndigal rek diw sàngam mu tinu. Tinu yooyu nag ñu bari dañ ko def, waaye gi ci gën a màgg mooy gi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam di def, ñu koy wax as-safaatul kubra. As-safaatul kubra dañuy wax ne mooy bu ñu demee ba nga xam ne bis ci agsi na, bañ taxawal nit ñi bëgg leen a àtte, dañuy toog di yàgg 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 suñu borom wax ci ñoom dara, mel na da leen fàtte, ba jaam yi jaaxle lool nag, dem ci yonent yi, kuñ dem rek tàmbale ci Seydina Adam, buñ demee jàmbat ko ne ko ñaanal suñu borom mu àtte ñu, mu am lu mu tudd ne ah man de tey ñi mu ma ñaan suñu borom ndax nangam defoon naa ko. Ñuy wër yonent yi ñëw ci Seydina Ibrahim, Seydina Isa, Seydina Moussa, ba keroog ñu ak si Seydina Muhammad diis ko ko nag ne ko ah ñaanal sa xarit bi ndax mu tin jaam yi ramu leen, maanaam génne leen coono yi ñu nekk mu àtte leen, donte sax tey yóbbu am na ñu yóbbu sawara, ne leen yóbbu rek te ñu génne coono bi, ndax loolu mën nañ ko xam ci àdduna si rek. Àdduna da nga soo xam ne dañ koy jàpp Day ñaan nañ ma àtte ba ma xam ci lan laa nekk. Léeg-léeg prison yi nga gis yoo xam day ñaan loolu, day ñaan moo tax sax léegi loolu ci droit yi ñu leen di ñaan la bokk, ñu leen teel a àtte. Ndax nit ki téye ko lu yàgg àtte woo ko da koy jaaxal, xam fu mu jëm. Jaam yi nag bu àllaaxira loolu day dara. Dañu am diggante bu yàgg yàgg boo xam ne nii dañuy taxaw rek duñ xam ci lu nekk. Boobaa nag la ñuy sàkk ci yonente yi ñu tim leen di wër ba agsi ci Sayyidina Muhammad. Buñ ko diisee nag moom mooy xaritu suñu borom, suñu borom moo koy yenkeefal ay kaddu ak i cant yoo xam ne da koy ñaan suñu borom, ñaane ko ko suñu borom daal di koy may loole muy ñaan ne dañ koy wax asafaatul kubra, mooy mu tin nit ñi àtte leen ba kenn ku ne xam ci loo nekk. Loolu mooy asafaatul kubra, moom yonente bi moo ko jagoo moom. Jooju daraja moom yonente bi rek suñu borom subhaanahu wa taala jox. Mu des nag yeneen xeetu tinu yoo xam ne nii moom may na ko nit ñu baax ñi, mën nañ ko tinu seen nit. Ba bokk na ci seen tinu yooyu koo xam ne nii ñi dugg àddina ba noppi te daraja ñu wuute, kee xam gis nga sa mbokk moo xam ne fa nga nekk ci àddina foofaa gën a kawe, man ngaa suñu borom ñaan suñu borom mu tin la indi la sa mbokk mais ba mu tolloo ak yow daraja. Xëy tin yooyu am na. Àgg na sax suñu borom ci hadiis boo xam ne hadiisul qudsi yi la wax ne bu àllaaxira dañu àgg jamono yoo xam ne suñu borom danaan shafi'atil malaa'ikatu wa shafi'a nabiyuun wa shafi'a al-mu'minuun wa lam yabqa illa arhamur raahimiin fa yaqbidu qabdatan min an-naar fa yuxriju aqwaaman lam ya'malu xayran qat. Hadis la boo xam ne sax na ci hadiisul qudsi, wax ne suñu borom dana am jamono yoo xam day wax ne malaaka yi di tinu nañ ñu meloon lépp ba tin naa leen ba bàyyi nañu tinu, àgg nañ, am nañ daal lu leen doy ci liñ bëggoon tinu. Yonente itam tinu nañ liñ man lépp ba bàyyi nañ. Mboolem nit ñu baax tinu nañ ñoom ñëpp àggal nag man sama jëmmi suñu borom ji rek maa ci des léegi nag. Boobaa nag ñu ne day jël ngëb ab ngëb, noonu lañ koy waxee noonu rek, waaye noonu ngëb yi nga xam ci walillaahi masalul a'laa. Day jël ak ngëb, maanaam mbooloo mu bari ci sawara yëkkati leen dugal leen àjjana ci ñoo xam ne sax mosuñoo def lu baax. Loolu ci xeet tinu yi suñu borom tinu jaam yi la bu ñu duggee sawara ba noppi. Kon tinu lu am la ci lislaam loo xam ne nii daa bokk ci aqiida lislaam yi, dañ ko war a gëm te xam ne lu am la. Waaye nag ñu gëm ne ka ko sañ tam mooy koo xam ne nii Yàlla jox na ko ci ndigal. Kenn amul sañ-sañu tinu te Yàlla joxul ndigal nga tinu. Tinu nag dañ koy jëfandikoo ci fiqh di ci jublu lu xaw a niroog li ñu doon wax léegi, mooy arracha corruption léegi xaw ko nuyu ci anam bu dee ci àdduna yi. Moom la boo demee ci al Axdari yi, borom Axdari yi moom lay tudde wal aklu bi shafaa wal aklu bi diini aw bi shafaa. Sëriñ bi way ko ci Jawharul Nafis wax ne wal aklu bi diini wa bi shafaa wa hakaza taaxiru fi'li taa. Bokk na ci bàkkaar yu mag yi ngay lekk ci turu diine. Lekk ci turu diine mooy wane ni turu diine nga, diine lay liggéeyal, bañ jox la alal bu bari nga jëmale ko ci sa bopp. Sëriñ bi wax na ne loolu bokk na ci lekk alal ci anam bu jaaduwut. Bokk na ci tam lekk alal ci wàllu ram muy tinu, mooy def intervention, maanaam koo xam ne ni daa am àq war caa jot, mën def mënu caa jot, yow nga am sañ-sañu mën koo doxal loolu ba mu jot ca nga ko cay laaj alal. Loolu tam sëriñ bi tere nañ ko ci Jawharun Nafis, mën koo moytu bu baax a baax. Kon dañuy gis ne tinu bu fekkee bi ñëw ci Alxuraan ak bi ñu jàng ci aqida moom li ñu ci jublu mooy tinu ci àllaxira, foofu lay amee. Moom borom laaj bi nag daa laaj ne ndax mën naa tàmbali ci àdduna. Ñu bëgg koo xamal ne fekkee ci àdduna jublu moom li ñu ci gis mooy baat bi ñu ci jëfandikoo bokk tinu bi ñu wax àllaxira. Jëmmi baat moom benn la ak safaatu dañ ko jëfandikoo mu nekk benn baat, waaye dafa yor ñaari maanaa. Maanaam mu yore àllaxira bokkut ak maanaam mu yore fii ci àdduna. Kon tinu bi nga xam ne mooy am àdduna moom du ko ñu rafetlu, ndax ñaare mooy jàppale nit ki ba mu jot lu mu waroon a jot te fekk loolu àqam la, waaye daa néewoon doole rek nga am loo ko ca laaj ngir mu jot ci loolu mu waroon jot. Loolu dafa araam, daa bokk ci xeeti rasul. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi ci
Laaj masaajid ci jàkka yi wala jeex na jeex na.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Moussa Hassane, moom la ñu àndaloon ci jotaay bi, mu doon indi ay leeral ci laaj yi nga xam ne root na bàyyi ko ci mbokk yi. Ñu ngi koy sant bu baax ci turu daayira Muxaddamatul Xidma. Xanaa ñu bàyyi ko mu tàggoo, bu ko defee ñu door a tëj.
Waaw, Ñu ngi delluwaat di sant suñu Borom subhaanahu wa taala, di ñaan mboolem rek ci ñu jot waxtaan bi mu jéggal ñu ko, di jéggalu bokk taalibe yi ak bokk jullit yi itam ñu dégg waxtaan bi, luñ ci dégg te jàpp ne awul yoon ñu jéggal ñu ko, xam ne rek li ñu doon gëstu rek mooy jéem a feeñal dëgg rek. Liñ fi andi lépp walilahi alhamdu ñu ngi ko sukkandiku ci sukkandikaay yu wóor yoo xam ne nii ay maraaja yu wér wér. Kon nag luñ ci andi rek du suñu waxe bopp, waaye wax la yoo xam ne dañ ko sukkandiku ci waxe borom xam-xam yi fi nekkoon. Kon daal ñu ñaan tamit suñu Borom def ñu tawfeex te weer wi ñu tàmbali defal ñu tawfeex ñu mën ko àggale ak jàmm, te waxtaan yi ñu def fii itam Yàlla defal ñu tawfeex ñu mën ko jariñoo ci zaahir ak ci baatin. Di delluwaat di santaat daayira bi, di leen gërëm bu baax, di rafetlu seen liggéey, di leen ñaanal ñu daje ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi sant bu baax, di ñaan suñu borom defal la tawfiq, defal la kàttan te def barke ci xam-xam bi te guddal fan bi def ci boole ci ak wér. Kon ñu ngi sant sëriñ bi, di sant ñi nga xam ne ñoo doon topp jotaay bi ci biir jumaa ji ak ñi ko doon topp ci biti ci mosquée Touba.com ak ci Al Khadimiyyah ak ci Lamp Fall télévision ak ci rajo Jant bi FM ak Ceeñeer FM ak ci Touba Fall ak Baol Média. Ñoo ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax ñu doon topp waxtaan ci jotaay boobu ci site ak ci rajo yi ak ci télé yooyu. Kon suba incha Allah ñu ngi war a waxtaane julli mbooloo, atte yi ma am ak teggin yi ma am. Sëriñ Abdou Lahad Bousso Afia moo ko war a def. Ñu doon bàyyi ko xel mbokk yëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.